Siyaare kilifa diine yëpp. Di ñaanal réew mi jàmm ak waa réew mi.
Amiin.
Ñu ngi siyaare bu baax ni nga ko waxee léegi. Sunu borom barab bi nga xam ne mooy Serigne Mbackiyou Faye di jëwriñu Cheikh Mouhamadul Mountakha fii ci Ndakaaru. Ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Amiin waay.
Ak sutura gu sax dàkk.
Amiin.
Waaye di siyaare bu baax tey ñaanal sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi. Suñu directeur général, ñu di ko ñaanal moom it Yàlla defal ko ndam ci lépp lu mu soobu.
Amiin amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Liggéey bi yéeneem Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Ñu ngi nuyu bu baax waa Océan FM yëpp. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku fi ne rek.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla barkeel sa yëngu.
Amiin.
Sëñ Alaaji Fay mi nga xam ni ndeysaan talaata ji weesu, moom moo jaayante woon te di ko def talaata ju jot daanaka.
Waaw, añ bi xanaa.
Añ boobu ngir maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jar naa ñaanal de moom.
Kooku ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Ndax añ ba kat wax dëgg Yàlla.
Tubarkalla de ah.
Waaw, am na solo.
Waaw góor, Yàlla na ko gën a mën.
Yàlla na ko gën a
Jar nay ñaanal ndax koo xam ni talaata bu jot mu fexe murit yi bala ñuy waxtaane Cheikh Ibra daal bég.
Waaw.
Kooku it Yàlla na ko Yàlla bégal.
Yàlla na ko Yàlla bégal.
Waaw.
Ndax loolu am na ci solo de.
Ah waaw.
Am na ci solo, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Te bi weesu daa mel ni moo tax Modou Gueye nee naa ko talaata yi moom ne maa ngi ñaan daal talaata yi bul ci ñëw benn rek.
Bàyyi ko muy ñëw talaata waay.
Mukk, ndax añi fii ñëw.
Ah, bi weesu gis naa ci sama bopp.
Ah wi ma sàmbeen bi ku ko war a summi mbaadu mbuubeen yeeg yooyu ñoo la war a summi.
Sant Mbuub ak mbay ak Mbaay.
Mbay ak yooyu. Waaw, ñoo la war a summi.
Ñoo ma war a summi waaye dañ may bàyyi noonu rek.
Ah, loolu de Ah, kon dina la.
Maa ngi nuyu bu baax tey siyaare sama waajur di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Baye Boussra.
Baye Boussra Sàmb.
Waaw, ñoo ngi koy bànneexoo rek.
Waaw, maa ngi koy bëggee di ko bànneexoo.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, namm naa ko lool fi mu ne nag.
Ah.
Waaw.
Kon de xanaa du suba moom da ngay fexe di def ni sëñ Laat rek. Boo amee paas rek daw.
Sëñ Laat kii kenn la, sëñ Laat maa ngi koy nuyu nag. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar Cheikh Abdoulaye Diop xabaat.
Nee na ma xabaat moom bu ma amee paas rek dem.
Buy am pa moom kay yow wax na dëgg moom.
Waaw.
Sëñ Modou Gueye maa ngi koy siyaare. Di ko nuyu, xam naa ñu ngi koy séentu sax dombul danañu dab.
Defe nga ko.
Ak Cheikh Abdoulaye Diop.
Waaw, sëñ Laat di waxoon na ma ne dina ñëw.
Di nuyu bu baax Alxaaji Maxtar Ngom sopp na bi.
Waaw, moom it fan yii moom daa mel ni.
Di ko siyaare di ko jox wàccuwaayam.
Ñoo ngi koy siyaare.
Imaam Moustapha Cissé noonu.
Waaw.
Maa ngi nuyu nag sunu patron fi mu ne.
Ah.
Sëñ Cheikh Sey Asiru. Waaw, ndax nee nañ teel a nangu.
Day yombali dóor xaw ma day.
Ko mu fexeen daal ba teg na beneen paa. Nañ nangu néeg gën.
Modou Gueye de nee na léegi démb de ak tey yëpp loolu la wax, nee na daal fi ne nii. Dafa bëgg daal yeeslu ci Cheikh Sey moom.
Ah, Cheikh Sey de mat na sëriñ.
Waaw, nee na fi ne nii moom mat na ko sëriñ. Te amul kersa yeeslu daal.
Waaw, déedéet déedéet.
Waaw,
ndax sëriñ moom dalay jiitoo dara nag.
Démb nee na ma fi ne nii mi ngi fàggu ji àddiyee joo xam ni. Bu Cheikh Sey xëy see rek da des na mën a yeeslu ci moom incha allah.
Ah, Cheikh Sey de mu ngi noonu rek.
Ma ne ko ah, loolu de moom xam naa ni moom.
Maa ngi koy nuyu di ko siyaare baax.
Ndeysaan.
Di siyaare ñëpp sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf, wax dëgg Yàlla. Waaye ñoo ngi soññ bu baax mbokk yi nga xam ni ñoo am yéene ci liggéeyub Xelkom, muy ngóob mi nga xam ni moom la ñuy def ci daara yi sëñ Saaliw yi ca Xelkom.
Waaw.
Daaru Xuddoos. Muy daara yëpp rek daa mel ni. Tey jii defe naa suba laa juma.
Suba laa juma.
Waaw, suba la ñu war a dem. Nekk ca liggéey ba ba dimanche. Bu ko defee murit yi nañ ko waaj bu baax a baax a baax. Xelkom nag la ca sëñ Saaliw waxoon. War naa tax képp kuy murit war nga faa teg sa tànk. War ngaa fexe ba buñ fa wootee ab liggéey.
Waaw.
Wax naa ko fii démb. Nga góorgóorlu ba fa yóbbu, maanaam jëm teg fa sa tànk, donte benn yoon la nga bokk ci murit yi nga xam ne ëllëg danañ toog di ndamoo ni demoon naa Xelkom ca liggéey ba. Loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Boo demee nag ba am ngànt, am na fi ay numéro yoo xam ne mën dinañ ko joxe nii. Bu ko defee nga ñu waaj bind ko. Ku ci tàbbal sa addiya dana dem ci liggéey ba. Ndax murit yi moom mënuñoo dajaloo te duñu xewlu. Danañ lekk, danañ naan. Oto yi nga xam ne it ñoo yóbbu taalibe yi. Faaw gasoil dana ca dem. Muy loo xam ne kon mënta ñàkk. Képp koo xam ne moom Serigne Saliou jaral na la. Ñoo ngi la ciy woo bu baax a baax a baax, ndax ñun moom nu nu mel ak lu nu am Serigne Saliou.
Ah, dëgg la de.
Waaw, ñun sunu ndaw gépp Serigne Saliou lañ ko jox, tey lu nu am ak nu nu mel rek mooma. Ba tax na ab liggéeyam moom duñ ci caaxaan, duñ ci foofu. Képp koo xam ni jaayante nga ci, defe naa dew ko rëccu de. Di nga ko gis.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ba moo tax moom numéro baa nga noonu, jël leen ko. 77 563 24 61.
24 61.
Waaw, 77 563 24 61.
61.
Mu nga noonu, ko ca tàbbal rek dana àgg ca liggéey ba. Ñoo ngi ñaanal sëñ Seex moom sëñ Saaliw mu yàgg fi.
Amiin.
Te yàgg woote liggéey bi.
Amiin.
Doon koo xam ni wax dëgg Yàlla. Sëñ Seex moom murit yëpp ko war a ñaanal mu yàgg fi.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax?
Wallaahi.
Saa su ne ci liggéeyal sëriñ bi rek la ne. Te mbaa xam nga ni lii muy liggéey ci Xelkom ak daa yeneen daara yi.
Waaw.
Li ci ëpp bu ñoree Cheikh Mamadul Muntaxa la koy jébbal.
Sikkiwul.
Waaw, boo gisee li tax mu man ci liggéeyu jumaa ji sëñ Muntaxa woote. Ñaata la joxe? 1 milliard 300.
Wallaahi.
Waaw, koo xam ni bi nu wootee ci liggéey bi kenn mënu la ci.
Déedéet.
Xam nga ni fa ngay jëlee loolu mooy tool yi ngay wooteel sëñ Saliou. Di tool yoo xam ni wax dëgg Yàlla lu fa ñoree, bu ko jotee da koy defaat addi yi jébbal ko Cheikh Mamadul Muntaxa.
Billaahi.
Kon kooku lépp lu mu woote murit yi war nañ cee jaayante bu baax a baax a baax. Bu ko defee ma nga noonu, moom lañ doon ubbee. Waaye siñ Lamp, bala ñu bi tey moom damaa bëgg ñu waxtaani Sëñ Tuubaa ba yëg ko daal. Waaw, ndax fi ne nii tey moom sama yaram dafa tàng. Waaye dafa am léegi bi may durus.
Waaw.
Benn bayit boo xam daal ci jaawartu neex na ma lool. Waaw, muy barra anil xaalixu min siwaahu.
Allahu akbar.
Waxaadani man laa yura sarwa. Waaw, bayit boobu daal bi ma ca tolloo daa mel ni am na lu ma dugg daal.
Xam nga
muy bayit boo xam tey moom faaw nga faram fàcceel ñu ko.
Waaw.
Waaw.
Xam nga lii nga wax rëy na de.
Ah.
Si xam nga Sëñ Tuubaa jaawartu.
Waaw.
Bayit wu ci nekk. Loxo mën naa yóbbu loxo ci gémmiñ.
Nga ni?
Barke Sëñ Tuubaa, bayit wu nekk ci jaawartu.
Kon de barra ani gii.
Bayit wu nekk ba bara ani loolu mu ci wax.
Waaw.
Wax na ci lu gën a yéeme.
Nga ni?
Bayit wu ne ci jaawartu laa la wax.
Bala ngaa dem ci li gën a yéeme kay, dimbali ñu ci barra ani ji ñu
Boo ko waxee, bayit wu nekk rek ci jaawartu.
Waaw.
Boo ko jàngee.
Waaw.
Sa loxo dana dem ci sa gémmiñ.
Allahu akbar.
Bara anil xaalixu min siwaahu wa xaadani man laa yura sarwaahu.
Sarwaahu ma nga noonu de.
Waaw, ndax nee na. Xam nga Yàlla suñ borom bi Sëñ Tuubaa jógee te jëm ci moom, Sëñ Tuubaa daana am.
Waaw.
Daana am.
Daana am.
Ca misaal ca njëlbeen.
Waaw.
Ay kerkeraan.
Kerkeraan mooy lan ci sama mbokk yi ko xamul?
Ok. Kerkeraan mooy werde yi fi nekkoon.
Waaw.
Sëñ Tuubaa barkeelu na ci ngir bëgg am Yàlla rek.
Di wut Yàlla.
Di wut Yàlla rek.
Ndeysaan.
Moo tax an nafaatul miskiya. Naar bi dafa wax ne Sëñ Tuubaa sax utaloon na werd yooyu benn bu ci nekk subhab boppam. Kurusug boppam.
Ah, nga xam ne bu ci nekk.
Kurusug kurusug boppam la koy werdale.
bu koy wér di kurusug boppam la koy
Laa yastaxmilu fiha xayrahu, nga xam kurus googu du ca jëfandikoo lu dul werd
wérdu woowa. Allahu akbar.
Ngir wut Yàlla.
Ay.
Mu necc noonu. Necc noonu. Ba xëy xëy am til bis.
Waaw.
Am til.
Waaw, am til bis.
Sëñ Tuubaa wax ni léegi nag amatuma benn sëriñ bu dul rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Amatuma benn wérde bu dul alquranul karim.
Waaw, nga xam ni daa dem ba mànd ci yooyu.
Màndi na.
Ba sar nag.
Jàll na.
Léegi nag yooyu.
Yàlla suñ borom ba mu àggee.
Waaw.
Ci moom.
Waaw.
Yàlla jàpp ko, jàpp ci loxoom.
Waaw.
Won ko yoon wa jëm ci rasulullahi ngir mu ànd ak moom ñëw.
Sallam. Oh, waaw, ni mu ko defalee ñëpp.
Ni mu ko defalee.
Waaw.
Léegi nag loo tax mu ne barra anil xaalixu min siwaahu. Yàlla ci boppam setal na ma ci lu dul moom. Moo tax lu dul Yàlla.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nekku ca. Lu dul Yàlla Sëñ Tuubaa du ko wax. Lu dul Yàlla Sëñ Tuubaa du ca jotaay, du dox jëm ca. Moo tax dafa mujj moom Sëñ Tuubaa jëfi Yàlla rek lay def.
Xanaa kon la Sëñ Saaliw waxoon ni lu dul lislaam aw ma cig yàq.
Aw ma cig defar.
Aw ma cig defar.
Waaw.
Kon loolu ci Sëñ Tuubaa la ko jëlee.
Ci la ko jëlee. Sëñ Tuubaa dafa set ci lépp lu dul Yàlla.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke, billaahi.
Lépp lu dul Yàlla Sëñ Tuubaa set na ca loola wicc. Déggoo mu wax ni maha taxaafuli han asiyaa lam takuni.
Wallaay.
Ànd na maag, maanaam wakkeelu naa ci Yàlla. Boo demee ca njëlbeenu xataaba.
Waaw.
Mu wax ni jàpp naa ci Yàlla mi nga xam ne laa muhina lahu.
Waaw.
Waaye nag maha taxaafuli han asiyaa lam takuni, ànd ak ma bàyyi lépp, bépp mbir bu Yàlla nekkut.
La ilaha illa.
Yow Yàlla, lépp loo nekkut banaa loolu.
Oh.
Moo léegi nag set googu mu set ci lépp lu dul Yàlla.
Waaw.
Te Yàlla wax ni boo ma bëggee, wala boo ma dee bëgg bëgglu ba ma bëgg la, damay mujj doon sa loxo yi ngay jëfe, doon sa tànk yi ngay doxee, doon sa làmmiñ yi ngay waxee. Dafa mujj moom Sëñ Tuubaa li muy def Yàlla rek a ko man.
Déet, lan la olof wax, lu yàgg ci njaw Ama ngoog.
di njaw. Dafa mujj li tax Sëñ Tuubaa ëlëm ñëpp.
Waaw.
Mooy Sëñ Tuubaa jëf yi muy jëf, Yàlla rek a ko man.
Wallaay, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dem gii mu dem ba set ci lépp lu dul Yàlla, moo ko may loolu.
Allahu akbar.
Nga xam ne daanaka Yàlla moom may na ci boppam Sëñ Tuubaa lu dul mu doon ko rek.
Lu dul mu doon ko.
Waaw, may na ko ko ci. Dara tële Sëñ Tuubaa. Lii yonent yi am, Sëñ Tuubaa am na lu ko raw.
Dëgg la de.
Ndax yonent yi sax li gën a yéeme mooy xeesma gi leen Yàlla defal. Ñu ni yonent a koy am, Sëñ Tuubaa day wax carrément ni am naa ko.
Di sax na ñoom la ñu am, Yàlla leen ko jox di.
Waaw.
Te Yàlla moomu jógu fi.
Jugu fi.
Waaw, la sëñ Fallu doon wax naan kuddu ga Yàlla doon séddalee mi ngi fi di, te Yàlla moo ko doon séddalee mi ngi fi, du fi jóg.
Waaw.
Ginnaaw moom du fi jóg, mi ngi fi. Kuddu ga it mi ngi fi. Ma nga ak moom.
Sàkkul rek.
Ah waaye boo sàkkoo am.
Waxaada nii rek la ca teg man laa yura sarwa.
Sarwa waaw.
Yàlla Daat may fexe ba booleeg yonent bi mu wommat ma.
Sallallahu alayhi wa
Yonent boobu ma wommat sallallahu alayhi wa sallam mooy ka nga xam ne laa yura sarwaahu, ndendam kenn du ko gis.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Kenn du gis ndend yonent bi.
Seet.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di pat.
Démb dama ànd ak sëñ Galas Gànnaar mu sëñ Abdou Karim, maa ngi koy siyaare bu baax. Sama sëriñ bi. Ñuy waxtaan ci yonent bi.
Sallallahu.
Mu ne ma Seex, boo bëggee noppaloo ci yonent bi. Ma ne ko waaw, mu ne ma neel moom la Yàlla faral.
Moom la Yàlla, waaw, dëgg la de.
Maanaam Yàlla moo jël ak faram jox ko yonent bi.
Jox yonent bi.
Xam nga gis nga ñu naan Ibrahima xalilullah.
Waaw.
Mu ne kee nag moom day koo xam ne soppeeb Yàlla la. Moom Habib la.
Wax na ko sax yonent bi.
Waaw, kee xalil la.
Moom soppeem la.
Waaye kii nag day soppeeb Yàlla.
Waaw.
Mooy Habibullah.
Ah, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bala ngaa xam ne moo sori kaw.
Waaw.
La ko sëñ Tuubaa waxee rek nga jàng sóoratu naj mi.
Barki sëñ Tuubaa barki.
Wan naj mi.
Waaw.
Iza hawa.
Waaw.
Maa dalla saahibukum wa maa gawa. Wa maa yantiqu anil hawa.
In huwa.
In huwa illa wahyun yuha.
Laa ilaha illallah.
Allamahu sadidul xuwa. Zu miratin fastawa wa huwa bi lufuxil a'la.
Waaw.
Loolu ku ko am.
Barki sëñ Tuubaa Waaw.
wa huwa bi lufuxil a'la. Ma nga ca gox yu kawe.
Ca gox ya kawe ya.
Suma danaa fa tadalla.
Fa xaaba xaw.
Fa kaana xaaba qawsayni aw adna. Lii kenn mësu koo am ci Yàlla. Moo tax sëñ Tuubaa
Sëñ Tuubaa def na ci bayit sax maqaamaatu xayral xalqi.
Han xayri rabbihi.
Muxayyabatun fal taqra an sóorata nañ mi. Mu tegtal la, sëñ Tuubaa tegtal la.
Sóorata nañ
ne la demal ci sóorata nañ mi. Boo bëggee xam maqaamam.
Wax na dëgg, sóorata nañ mi ku ko jàng te seetantal ko xam ne Muhammad rasulullahi amul moroom.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg
du kenn. Moom képp a mën a am koo xam ni sa jëwrin xaadimu rasul mii lay doon.
Dafa am kilifa gu mag goo xam ne dañoo mës a waxtaan. Bayit bii woo na ci juróomi xam-xam. Boroom xam-xam. Te kooku kat du murit de. Waa taal-taal yi ñooy sëriñam. Waaye dafa bëgg sëñ Tuubaa.
Waaw góor.
Sëñ Ibrahima Fay lañ koy wax. Yàlla dogal bi ñu waxee bayit bi maqaamaatu xayral xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suurata nañ mi. Mu ne léegi moom nañ ko tojal lu tax sëñ Tuubaa wax ni nañ dem ku bëgg xam yonent bi nañ dem ci suuratu nañ mi.
Waaw wallaahi.
Keroog woo na fa Cheikh Awa Balla Seck. Mi ngi may dégg. Woo fa ñeneen ñetti ustaas yoo xam ne xaw ma leen.
Waaw.
Waaye lépp ci bayit bii rek la bëggoon.
Waaw, xam nga Sóoratu nañ mi li ko Sëñ Tuubaa taggee yonent bi.
ñu décortiquer ko.
Ndax Yàlla ci boppam dafa wax ci yonent bi wax yoo xam ni.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Benn fii ñu koy gis benn géwél mënu ko fee taggee sab giir.
Ah.
Déedéet.
La ilaha illallah.
Yàlla bu demee ba jëlal boppam défense wax ne Muhammad sallallahu Wa maa yantiqu anil hawa.
alayhi wa sallam. Waaw, maa la ko wax.
Du waxee bakkanam, du ragal kenn gannaaw. Tagg na ko de.
Waaw.
Loolu aw tagg la.
Bu wér.
Fii ñuy waxee seen bakkan daa bari de.
Rawatina man mii.
Yonent Yàlla moo dem ba waxal yonent bi ni du waxee bakkanam.
La ilaha illallah.
Déedéet. Maa kazabal fuaadu maa raa, xolam liñ koy wan li muy gis du ko weddi mukk.
Billaahi.
Mu wax ni nag àgg na ci Yàlla moom. Ba mujj sax mel ni xocc ak ñaari xala. Ni ñuy jege.
Maa la ko wax.
Maanaam xalam.
Waaw.
Ni ko caas gi di jege di jege bant bi.
Waaw.
Ñaari yooyu tiim ko.
Waaw.
Mooy xaw sey nii. Léegi ñoo ñu tiimee xocc gi jege ak moom, jege ko lool. Yàlla dem ba wax ne yonent bi ñëw na ba jege ma noonu ba noppi wax ni wala sax lu ko gën a jege.
Ah, kon kay sës na rek. Ndax xocc ak ñaari xale yi moom.
Dara
nga xalam fi ne xocc beeg kii ni ñu sësalante.
Ni ñu sësalante.
Waaw, daanaka dañoo laalante rek.
Waaw, mu dem ba waxaat ni sax wala lu ko gën a jege.
Ah.
Sallallahu alayhi wa Amul morom.
salaatu wasalaam. Déedéet mukk.
Moom nag la Sëñ Tuubaa wax ni kon mujj na. Yooya mu jaaroon yépp teg na ko ci suuf.
Waaw.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñam. Te loolu koppalaani la ko wax.
Waaw.
Ba mu ko ab nasaraan la. Moom moo laaj Sëñ Tuubaa. Ni ko kan mooy sa sëriñ ak ban werd nga yor? Sëñ Tuubaa tontu ko ni ko Fi mu ne nii awma sëriñ ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, awma werd lu dul alquranul karim.
Nga xam boobu maaxus minallaahi bi mi Waaw.
ñëwagut. Ñëwagut. Ci la bind wax ni wasilati li maliki rafihi Muhammadin xayril wara shafihi.
Ma la ko wax de.
Baana li kulli man lahu mahqulu anna wasilati huwa rasulu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki dox fi mu ne sama digg ak Yàlla.
Dëgg la.
Waaye li yéeme. Dallani Allaahu Muhammadin.
ala Waaw.
Wa qaadani Muhammadin.
Li samadi.
Ba yàgg mu ne dallani Allaahu alallaahi.
Ah, ñaar la ba ñett de.
Bilaa taxarrurin wa humari taxabalaa, Yàlla ci boppam tegtal na ma boppam te waru amu ci.
Waru amu ci.
Déedéet.
Waaye lii yéeme na de.
Wax lii dafa yéeme. Xam nga bu ne ci biir ja nee naa la jawartu bay du ci nekk mën naa yóbbu loxo ci gémmiñ. Dafa wax ni jaaral badiihi Ajaban lil kawni.
ajaban.
Nee na man maay dëkkaale bi Yàlla, di kéemtaanu àdduna bépp.
Ay, la ilaha illallah.
Waaw, maanaam li ñuy wax le miracle du planète.
Waaw.
Mooy Serigne Touba Xaadimu Rasul.
Loolu lii la Yàlla dogal.
Àdduna kéemtaan wàccu fi gu gën a yéeme Sëñ Touba. Déedéet. Léegi nag ba mu demee ba lii nga wax léegi ci bara anil xaalixu min siwaahu, mu yegg ci Yàlla foo xam ni ni ko Yàlla waxee rek. Dafa mujj nag moom Sëñ Tuubaa. Lii moo ko tax a yéeme.
Waaw.
Gis nga lii. Yii ma lay bëgg a wax yépp daanañ wax ak Sëñ Tuubaa.
Mooy lan?
Gis nga Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Xaalis yi ngay gis dañ daan wax ak moom.
Xaalis, waaw.
Xaalis.
Waaw.
Galeere.
Xaalis yi ñuy jaar jaay nii.
xaalis Waaw, dañ daan wax ak Sëñ Tuubaa mu di leen dégg.
La ilaha illallah.
Gis nga bant yi ngay gis, bant xalima yi.
Waaw.
Ak garab yi.
Waaw.
Ak bant yi, bant yeneen yi. Ak yu mën a doon ci xeet yooyu. Dañ daan wax ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu di leen dégg.
Bu suuf it leer na de, ndax moo ko waxoon sëñ Modou Lo Dagana, ni ko Modou, xanaa xamoo ne suuf si nee na daa bëgg ma toog fii ndax amul ku fi mës a jaamu Yàlla.
Moo ngi noonu, suuf di wax ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
La ilaha illallah.
Baraada yi ak kaas yi ak yooyu yépp di wax ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ba noppi nag, li gën a yéeme ci Sëñ Tuubaa, li ma la wax ni dafa mujj yegg ci Yàlla foo xam ne jëfi Yàlla rek lay def.
Waaw. Moom sëñ bi.
Dégg nga mu wax ni Yàllaa wax ni inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama.
Dëgg la.
Ku dara umpul ci dara, ci dara dara nag Sëñ Tuubaa la. Ku dara umpul dara laa la wax, dara ump ko. Dara bàyyiwuma leen de.
Waaw, dara rek.
Dara umpul Sëñ Tuubaa.
Wax nga dëgg de.
Dara umpul Sëñ Tuubaa.
Dara ump ko rek.
Billaahi, fi mu ne looy bañ Sëñ Tuubaa xam ko, mooy li nga la nga mën a fexe fexe ba Yàlla du ko xam. Boo mënee lijjanti ba nëbb Yàlla dara ba Yàlla du ko xam, loola moom moo mën a échappé Sëñ Tuubaa ba du ko xam.
Ndeysaan.
Ndax nee na huwal xabiiru lazi bil xaybi yuxbiru nii. Yàlla mooy aji dëñ kumpa ji te moo may xibaar lu mu xam. Li ma la wax ne lépp daan wax ak moom, moo tax lu mas a toq ci xel doomu aadama rek nga xam ne waxu ko, lu mas a toq ci xelum doomu aadama nga xam ne doomu aadama bi waxu ko, xalaat na ko rek, Sëñ Tuubaa da koy xam kem boo ko waxoon ba àggal ni mu koy xamee.
Waaw. Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Te yëpp dinaa ñëw benn par benn ñu leeral ko.
Ah.
Dafa am benn naaru gànnaar, ñett lañu woon.
Waaw.
Yu ñëw ni dañuy ziyaare si Sëñ Tuubaa, loolu njaareem la.
Njaareem, waaw.
Ñu toog daal di def diisoo, wax ne bu ñu demee daal li ñuy def listixaar mooy, waaw, dañoo wax ni daal moom ku naqaree gis la, te ñu ngi wax ni wàlli yu la, ku yéeme la, wilaayaam daal nañ ko natt ci ñun ñii nag, kenn ku ne wax li mu bëgg.
Waaw.
Ba noppi bu ñu demee ni cell ba xam dana ko xam. Am ca ku ni waaw, man de buñ àggee li ma bëgg daal mu ne sama xel mi mooy ceebu ginaar, ceeb boo xam ni Ginaar lay àndal.
Ganaar la. Kooku bëgg na lu neex de.
Moom laa bëgg.
Xam ab géyeen la.
Ñu jàpp loolu. Beneen naar bi jees daal ne waaw, man de meewum gileem laa bëgg, soowum gileem.
Waaw.
Te njaarim xamee su fi gileem.
Waaw.
Gileem amu fa. Mu ni moom it loolu la bëgg. Ka ca des daal di wax ni man daal buñ àggee dama bëgg moom sëriñ yi ñuy wax, li muy reer ma reer ci.
Li muy reer.
Waaw, ci laay reer. Ban ñëwee daal di dem ca pénc ma toog fa. Dugguñu sax ci biir kër Sëñ Tuubaa gi, ci pénc muy noonu.
Waaw.
Ndax booba da daan am groupe bi naar yu fa daan ne.
Waaw.
Ñu toog, biñ demee ba guddi gi sori. Ba guddi gi sori, Am benn murit bu génn ñëw ci penc mi di wax ana diw, di jaar ci turu ñaar ba noonu dafa bëgg ceebu ginaar.
La ilaha.
Ana diw, ana diw, mu ne ko labbayka, maa ngi nii, mu ne ko mu jox ko ab bool ni ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo la ko jox, sa reer la yow képp.
Yow képp.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Laa ilaaha illallaah.
Naar boobu xam ni
moom wàccoo na.
Moom wàccoo na ak moom, mu ubbi fekk ci lam ko bëggoon, lam bëggoon ak lam ko bëggee woon muy loola rek.
muy ceebu ganaar.
Ñu ne ko ah yow de la nga waxoon gis nga ko.
Allahu akbar. Waaw, gis na ko de.
Ñu toogaat ba yàgg bañ naagu. Am murit bu dawati dikk ci pénc mi. Jaar ci turu naar bi noonu meewum gileem la bëgg.
Waaw.
Ana diw, ana diw, mu ne ko labbayka, maa ngi nii, mu jox ko ab këll ni ko sëriñ bee la ko jox.
Laa ilaaha illallah.
Yow dong nga ko moom. Ko ah ñun ñi gis nañ la ñu bëggoon.
Waaw.
Yow yaa ci des. Mooy ki doon ci li muy reer lay reer.
Waaw.
Ñu dem ba njël di bëgg a jot.
Fajar.
Barke sëñ Tuubaa. Bi njël di bëgg a jot ci la am murit bu ñëw daal di laajte ana diw. Jaar ci turam. Sëñ Tuubaa yéeme.
Kenn du moom ah.
Mu ni ko maa ngi nii, mu ni ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Mu topp ci moom ba ca kees ga sëriñ bi ne mu toog. Kooka dem ba leen fa. Sëñ Tuubaa jox ko laax boo xam ni ab jar lañ ko togge.
Jar, waaw.
Laaxub jar. Daa di ci fay la daqaar juñ suukarut lañ sif ci kaw.
Kooku moo naa laaj ginaar rek.
Mu sedd ba fett.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa def ci lu mel ni ñetti baaraamam yi ne ci mu jiñ ko ko. Di ko jëlal ci loolu lañ doon barkeelu. Naar bi bëgg koo ubbi mun ko déedéet, yóbbu ko ba ci fas ba ci sa morom ya fañ jëfandikoo.
Waaw, ginnaaw ca seen kanam.
Waaw.
Nga ko laaje woon.
Waaw.
Te ñee jox nañ la ca sa kanam.
Waaw.
Maanaam jox nañ leen yow ci sa kanam.
Ci sa kanam.
Waaw, yow it yóbbul ci seen kanam.
Yóbbul ba ci seen kanam.
Waaw.
Naar bi yóbbu.
Laa ilaaha
Ñu ubbi. Moom sax da doon jàpp ne xëy na ñam yi gën a neex ci àddina.
Ay kii la séeréer boo xoon.
Waaw.
Séeréer ba ni woon moom daal reeru sëñ bi rek.
Waaw.
Ndax ku jege sëñ bi ndaw lak soos.
Waaw. Waaye gis nga fi mu ñëwee ba ubbi ko. Mu demee noonu. Doon ab laax bu ñu duggee jar togg ko mu sedd ba fett. Ci fayal daxaar ne ci ñetti baaraam képp ne ci. Ñoo xam ne kii nitu kii ku bàyyi ko ci Yàlla rek la.
Borom Tuubaa Billaahi.
Kii kenn xamut lu mu doon. Kenn ci ñoom amoo information ci ni kenn moo wax Sëñ Tuubaa dara.
C'est ah loolu doy na war.
Loolu kay mooy lu Yàlla xam xibaar ma ko.
Waaw.
Yàlla mi yëg ni ñii lii lañ nëseer. Moo ko xamal.
Waaw.
Nam defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Ca bam ne Abi Taalib boo demee ca Kaaba ga da nga fekk te pacte boobu ñu bindoon ba embargo ñu max yi lekk nañ ko. Waaw, te bañ demee mu demee noonu kenn waxu ko ko.
Déedéet.
Yàlla moomaa rek.
Waaw, moomaa rek.
Am na beneen kii boo xam ni moom Sëñ Tuubaa ci li muy yëg.
Waaw.
Tëkk nga xam ni yéeme rek.
Yéeme rek wallaay.
Dafa am bis. Sëñ Moodu Awa Balla.
Waaw.
Borom Daaru Moxti yónni woon ko Njaareem. Gis nga bi muy ñëw. Dafa fekk borom daaru da doon bojj dugubam ba def ko ci lu war a mat 5000 saaku.
Waaw.
Saaku ya jeex. Mu yónni sëñ Moodu Awa Balla ngir mu ñëw Njaareem jënd si ay saaku.
Ndeysaan.
Sëñ Moodu Awa Balla amu ci lu dul am til rek sëñ Tuubaa yónnee ndaw ci gaar bi mu woolu ko. Barke sëñ Tuubaa.
La ilaaha illallah.
Mu ne ko ku ko wax maa ngi fi, mu ne ko xanaa, mu ne ko ñun de xamuñu ku ko wax de. Mu ñëw. Mu ne ko ana Ceerno, mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko nu ngeen def ak mbojj ma, mu ne ko mbojj nañu 5000 saaku, saaku ya jeex. Mu ñëwoon di ko jënd. Sëñ Tuubaa bég ci lool lool.
Ndeysaan.
Sant Yàlla ci njàmbaar gi ci Ceerno.
Waaw.
Te mu def ko ci.
Xam ni Ceerno jàmbaar la.
Xam ni Ceerno jàmbaar la. Waaye kenn xibaaru ko ni sëñ Moodu Awa Balla ngi ci dëkk.
Barke Sëñ Tuubaa. Laa ilaaha illallah.
Kenn xibaaru ko. Te loolu dal na sax doomam yi. Waaw. Gis nga sëñ Abdou Borom Ndër bi.
Waaw.
Doomu sëñ Tuubaa ju yéeme la.
Yii, kooku lañ daa wax borom jën ak joor ak ndox.
Ku yéeme yéeme la.
Kooku daa yéeme, mooy bàyyi sëñ Moodu Kéemaan mi ngay dégg.
Waaw.
Waaw, ak sëñ Moodu Abib mii xalifaam.
Dafa am jamono yii nga xamee ni dafa dugg ci saxaar gi. Te ginnaaw sëñ Tuubaa dafa jóge Njaareem daanaka complètement. Saxaar gi mel ni lu fa taxaw. Waaye wàccut.
Wàccul, waaw.
Waaw. Kenn xibaarul sëñ Saaliw Mbàkke ni ko sëñ Abdou ngi ci saxaar gi. Kenn waxu ko ko.
Nga ni?
Mu yónnee ko fa aw ñam.
Laa ilaaha illallaah.
Kenn xamul.
Waaw.
Sëñ Tuubaa doon kenn xamul.
Kenn xamu ko.
Moo ko njabootam gi.
Laa ilaaha illallaah.
Li ma ne la xaalis yi dañ daan wax ak moom.
Moom sëriñ bi.
Waaw.
Dafa mos a wax ni alal yi ñu fi indi bu leen ko di jël.
Waaw.
Ndax lu ci xëy dina ñëw nuyu ma ni ma mën a xaalisu diw, diw moo ma fi indi di sàkku nangam ak sàngam. Xaalis yi di fi ñëw. Ñoom looloo leen fi indi. Ku ci nekk da nga xëy ñëw ni ma diwoo ma fi indi, nangam ak nangam lay sàkku. Sëñ Aliou Bousso.
Waaw.
Doomu sëñ Bousso bi la. Da rakk sëñ ci sëñ Mbàkke Bousso, rakk sëñ Mbàkke Bousso la.
Waaw.
Mook sëñ Omar Bousso ñoo nekkoon daanaka ay caati sëñ Bousso bi. Sëñ Aliou moom dafa mës a liggéey ba am ab junni. Ñëw jox ko sëñ Tuubaa àddiya.
Ndeysaan.
Jóge Kajoor, boobu ma nga Kajoor. Bi mu ñëwee sëñ Tuubaa laaj ko foo jëlee junni bi. Mu ni ko ñi nga xam ne dañ maa topp ngir Yàlla ak sa jëmm ji. Ñoom laa àndal bay samay tool.
Waaw.
Ba mu ñoree ma natt ci azaka. La ca des ma jaay ko am ci junni bi ma jox la ko àddiya.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne ko junni bi ci boppam moo ma ne junni bu leew laa. Moo tax ma nangu ko.
Allahu akbar.
Junni bi moo ma wax ni.
Junni bu leew laa.
Junni bu lew laa.
La ilaha illallah.
Xaalis yi. Kon dañ daan wax ak sëñ Tuubaa.
Waaw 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 waaw.
Araf yi alxuraan yii, araf yi dañuy wax ak sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Boo gisee sëñ Tuubaa am mbind, du ci sonn ngir xam wér géem ñàkk gee wér. Mooy boo ko indilee mbind mi, araf wu ci ne fa mu war a ne moo ko naan man barab sàngam laa war a ne, teguñ ma fa. Araf wu ci ne loolu la koy waxe. Moo tax daana bëgg a xam dara ci boroomam wala mu bëgg a xam dara ci alxuraan ji nii ndax kii na. Da koy jël rek teg ci dënnam. Araf wu ci nekk wax ko fa mu waroon a nekk te teguñ ko fa, mbaa nañ ko waroon a bindee te bindewuñ ko ne mu xam ko ci saa si wax la ko. Moo tax nit bind na fi ab kaamil. Jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ubbiwu ko.
Ubbiwul kaamil.
Ni ko sa kaamil bi wér na. Fa fariixan kazzabtum nga ca sóoratul Baqara.
Waaw.
Deel gu tooy ga lañ fàttee sàdda.
Allah.
Bañ ko ubbee noonu yi lañ ko fekkee kem nam ko waxe.
Ci Yàlla.
Araf yi di wax ak moom.
Waaw.
Am na kaamil boo xam ne sax sëñ Mor Alima Gueye.
Sëñ Mor Alima.
Ak sëñ Moussa Alima Gueye. Ci ñoom la aji woon. Ndax sëñ Moussa Alima Gueye dafa mën a bind lool. Rafet loxo. Sëñ Tuubaa daa bëgg nit ñi di roy mbindam.
Sëñ Moussa Alima Gueye.
Sëñ Moussa Alima Gueye.
Ku baax.
Ku baax. Sëñ Mor di mag ji am bis mu am seen mbokk moo xam ne dafa mën a bind moom it.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Alima Gueye binduloo kooka ab kaamil bu rafet. Daal di ñëw nag jox ko sëñ Tuubaa, jébbal kooku ni ko nag si suñu sama mbokk mi moo ko bind. Ni ko xanaa tey de gis nga mbind mu dàq mbindum Moussa Alima Gueye.
Ah, ndeysaan.
Xanaa tey gis nga mbindum mu ko dàq de. Ci saa si sëñ Tuubaa ubbi ko, ubbi kaamil bi.
Waaw.
Jawali ca isibu la tajidanna asada naasi alaay maa jaala llaahu min bahiratin wala saaibatin wala wasilatin saat la. Mu def ko siin si woowu. Sëñ Tuubaa ne ko bu doon Moussa Alima Gueye du def lii.
Oh.
Ci saa si rek.
Laa ilaaha illallah.
Nga bu doon Moussa Alima Gueye du ko defee nii.
Ci Yàlla.
Araf yi dañuy wax ak moom.
Dëgg la de.
Noonu la ñanaaw yi daan waxee ak moom.
Ñanaaw yi.
Barke sëñ Tuubaa.
Ay bocci.
Ñanaaw yi. Xanaa xamoon ni sëñ Tuubaa làkk yépp la déggoon. Billaahi wallaahi tallaahi.
Dëgg la rawal.
Dafa nanguwutoon a wax lu dul arab ak wolof. Ndax dafa wax ni Yàlla suñu borom moo aar sama làmmiñ ci làkk yi, xeeti làkk yi. Lisaani tama hanil luxaati laa siyama alsinatil buxaati. Rawatina nag làkk yi nga xam ne moom ay làkku kii la, maanaam ay way beew yi la, mooy lu mel ni gis nga ni mu bañee woon di wax moom Sëñ Tuubaa français.
Waaw.
Ku bañ français du làkk anglais.
Dëgg la.
Du làkk espagnol. Du làkk yeneen. Moo tax mu ne sama làmmiñ la Yàlla aar ci làkk yooyu, waaye déggoon na ko. Muy dem ci géej gi.
Waaw.
Bu ñëwee Ndakaaru fii.
Waaw.
Dafa am soxna soo xam ne dafa ñëw di wax ak moom, waaye li muy wax kenn déggul làkk wi, kenn. Kenn xamul ban làkk la soxna si di wax. Bi mu waxee ba àggal, Sëñ Tuubaa geesu rek am ku mu wax ni tontul ma ko, tontul ma ko. Kooku ni ko Mbàkke, man de kii li mu wax fi mu ne xaw ma ci dara, dégguma làkk bi mu wax. Sëñ Tuubaa fii ci nopp bi.
Waaw.
Fii.
Waaw.
Fi la roof ak xalima.
Ker nopp bi.
Ci ker nopp bi ci la roofoon ak xalima.
Waaw.
Moom la rocc. Fëggu ko ci bopp taaliba boobu.
Waaw.
Mu dégg làkk wa ndaw si doon wax ba tontu ko ci. Te li ci yéeme mooy jotoo tuta laaj Sëñ Tuubaa li ma koy tontu. Bi ma xamee làkk yi ba pare, kem la ko Sëñ Tuubaa waroon tontu la ko tontu.
Allahu akbar.
C'est tët tët tët. Sëñ Saliou mos naa def lu mel ni chinois yi doon liggéey jumaa ji ak barabu sëñ bu mag bi. Xam nga dañoo amoon interprète ku leen di waxal. Ñu ñëw toog ak sëñ Moussa Saliou ak ñëpp. Ak sëñ bi.
Waaw.
Ñuy wax, ñuy tekkil sëñ bi, di wax di wax ba mu yàgg. Xam naa waa ji am lu ko xaw a lënt ci wax ji. Ñu toog ba mu yàgg, sëñ bi ni ko sàllahu ne mën nga ko bàyyi mu far wax continuer rek. Maanaam mu wax continuer, dinaa dégg li muy wax.
Barke sëñ Tuubaa, dëgg la, xam nga.
Te chinois bi chinois la doon wax.
Chinois.
Sëñ bi ni ko mën ngaa bàyyi mu far continuer wéyal wax ji.
Billaahi, moo tax.
Nga xam ne dañoo mujj noppi ñëpp. Chinois bi di wax, sëñ bi naan ko hum hum. Bi mu nee ba war ko tontu, tontu ko ci wolof, mu kee wax ko.
Seetal la.
Moo lay wan ni maanaam ñoom dafa am loo xam ne sunu boroom a leen ko jagleel, waaye rus nanoo toog ak nit sax di ko wane.
Rus nañ ko.
Waaw, maanaam sëñ Tuubaa foofu la ne woon moom.
Wallaahi.
Waaw.
Làkk yi nga xam ni, xam nga sëñ Saaliw li ci yéeme mooy sëñ Saaliw géographe la.
Waaw.
Ba noppi architecte la.
Xam la ko wax de.
Sëñ Saaliw cosmographe la.
Cosmographe mooy lan moom?
Sëñ Saaliw dafa bëri ay xeeti xam-xam yoo xam dafa dem ba xamul kum ci mën a waxal sax.
Waaw, dëgg la.
Fi mu ne boo indi woon ki ci raw ci àdduna bu toog ak moom, buñ ci waxee 10 minute, 15 minute, kooka lam ca xam jeex.
Xam nga lu lay wane li nga wax, daaray Xelkom bi, mbaa xam nga ni maanaam ni daara yi bindoo, sëñ Saaliw ko moo ko defee noonu.
Moo ko tracé.
Maanaam biñ ko indilee carte bi teg ba teg, moo ni bu ñuy tabax na néeg yi di féetee ak barab sàngam. Daal ni ndax ngelaw li buy ñëw mën di upp, maam bu uppee dugg ci néeg bi day sar.
Waaw.
Moo tax boo demee Xelkom, néeg boo gis ñaari buntu la am.
Waaw.
Néeg yépp laa la wax Xelkom.
Dëgg la.
Ak yeneen daara yi Sëñ Saaliw yi. Xam nga lu tax? Day aéré, ndax nee na fu ay dong di ne, maanaam warta tàng, warta lii, daa war di féex saa su ne.
Daa war di féex, dëgg la.
Boo gisee dongo yi, même tàngaay sax dañ daan néeg yi da daan féex. Ñun ñi nekk ci daara ja xam nañ ko.
Dëgg la.
Li tax loolu mooy sëñ bi day maanaam dafa xamoon, daa dem ba xam ngelaw sax bu jógee nan la war a jaar.
Waaw.
Xam nga li ma la wax?
Xam naa ko.
Waaw, nga xam ni daara yëpp ni mu ko tabaxee pour maanaam moom moo joxe orientation ni ñuy féetalee néeg yi, ba nga xam ni buñ ca nit ñi dëkkee, lu mu tàng-tàng ngelaw dana dugg génn.
Waaw, mooy
Te xam nga ngelaw bu duggee, bu amul fu mu génnee du féexal.
Déedéet.
Moo tax sëñ Saliou ku garaw la.
Loolu sëñ Tuubaa la ko nuru.
Barki sëñ Tuubaa Mbakke.
Sëñ Tuubaa mës naa wax sëñ Amsatu Jaxate ni leen bu ngeen demee Touba.
Waaw.
Xam nga dafa am ñoom digaloon ñu dëkk fa, ñu dëkk Touba.
Ñu dëkk Touba, waaw.
Dañu leen dafa mel ni ku rëdd ak rëdd.
Ak rëdd, waaw.
Ni leen dëkkee leen fii. Li wër dëkk bi ngeen bàyyi ko noonu. Ndax ab dëkk, li ko wër, dañ ko war a bàyyi muy féexal dëkk ba ak di ko naatal.
Waaw. La ko wax, la ko wax.
Ak di ko naatal.
Xam nga loolu sëñ bi, loolu kéemaan la.
Waaw, ñoom daal li mu waxoon rek. Bañ ko ne ndax nit nga, dañu man duma nit.
Ah.
Barke sëñ Tuubaa. Ñu ne ko ndax sa doom yi ay nit lañ, mu ne ñoom ay nit lañu, waaye damaa def ci ñoom lu nekkul ci nit ñi.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka wax na ko, nee na sëriñ bi du nit. Doomam yi duñu ay nit. Mu ne sët yaa nuru nit, tëggani nit. Daal ni nañ leen ko topp ñun ñii di nit.
Waaw, sëñ Tuubaa moo yéeme rek, waaye même ñi ko topp sax daanaka, ñooñu sax du ñuy nit.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Sëñ Tuubaa daal. Ndax xam nga li may wax léegi ni la bu njanaaw yii di wax ak moom.
Waaw.
Taalibe bu mu mës a gërëm, bu la gërëmee.
Waaw.
Sëñ Tuubaa li ci ëpp ku mu gërëm, léeg-léeg di nga dégg li njanaaw yi di wax.
Nga ni?
Barke sëñ Tuubaa.
Rawal.
Waxoon na ko mel ci magam def naa sëñ Masamba Diop Sam mbaa sëñ Daaru Asan Njaay. Am na ci ku mu waxoon ni ko di nga dem ba li njanaaw yi di wax da nga koy dégg.
Laa ilaaha illallaah.
Da nga koy dégg. Moo tax am na ñoo xam ne
Cheikh Sadio Mbaye dégg naa daana ko dégg moom.
Waaw.
Maa ngi siyaare sëñ Pape Diagne.
Waaw.
Taalibe Cheikh Sadio Mbaye la. Moom daa bëgg émission bi lool.
Ndeysaan.
Waaw, moom xam naa ne Cheikh Sadio Mbaye faaw ñu waxtaanee ko fi.
Incha allah.
Incha allah.
Waaw, loolu daana ko defal sax ay taalibe. Moo tax sëñ kii, sëñ Abdou Dia Duyooli.
Waaw.
Dafa am bis mu ànd ak jenn doomam nii rek di tukki. Ba yàgg mu ni ko wàccal nga defal ma ma jàpp. Kooku wàcc di ko defal mu jàpp. Am picc wàcc.
Waaw.
Tong sap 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 daal di dellu. Mu ni ko picc mi de waxut jàmm. Waaw, ni ko sëñ Maam Ballam sëñ Mor Jaara la may tàgg nii.
Allahu akbar. Seet.
Sëñ Maam Ballam sëñ Mor Jaara la may tàgge nii.
Moom picc bi.
Moom picc mi.
Ci Yàlla.
Sëñ Maam Balla moom sëñ Mor Jaara. Ku mënoon a way la, ku daan tagg, ku tagg sëñ Tuubaa la, tagg yu neex sax.
Ndeysaan.
Waaw, moo doon wax ni lakinnahu warisal muxtaara fi xuluxin wa fi amalin wa fi maqaalin wa fi seeri ak yu bari di woy sëñ Tuubaa.
Ndeysaan ndeysaan.
Di wane da yegg na sax ci di wax ni bëgg sëñ Tuubaa mooy sama collier bi ma takk man. Xam nga nit ñi ñi ngi takk ay or ak lu ne, nit ñaa ngi koy takk ngir taarloo ko.
Waaw.
Moom nee na bëgg sëñ Tuubaa laa takk.
Mooy collier am.
Mooy collier. Xubbu xadimil Mustafa sihaari wa umdati fi sirri wal jihaari. Nee na Bëgg sëñ Tuubaa mooy li nga xam ne ci biir ak ci biti mooy sama làmbaay.
Wax na dëgg de. Waaw. Laa ilaha illallah.
Mahabbatul abdil xadimi zaadi wa huddati lil xabri wal mahaadi. Bëgg Sëriñ Tuubaa xaadimu rasul mi nga xam ni mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi. Nee na mooy sama yóbbal. Waaw, nee na mooy sama yóbbal de. Xanaa xamoon murit saadix yi lu baax lépp ci lislaam dañ koy def, waaye nag sëñ Tuubaa lañ yaakaar.
Amul ku waxoon ma.
Waaw, sëñ Ibrahima Diop almasari dafa wax ni In lam yakun li amalun li axirati fa inna xubbuka zaad kaafin wa huwa li zaadu.
Waaw.
Mu ni ko li ma def lépp ci lu baax, buñ demoon ba bis penc ñu ne ma amoo fi dara.
Amoo fi dara, waaw.
Waaw, li nga defoon lépp, li nga jëfoon ci Yàlla, jëf ko ci àdduna, jàng ko alxuraan, lépp zéro la. Nee na ma xool xool dese. Lan laa dese? Mooy bëgg sëñ Tuubaa.
Waaw.
Doy na ma sëkk. Nee na dina ma doy te dina ma matub yóbbal.
Amul ku wax mahabbati Abdul Xadimi wirdi.
Sëñ Mat Jaw Paxa.
Sëñ Mat Jaw Paxa.
Sultaanul arifin.
Ok.
Nee na bëgg sëñ Tuubaa werdam.
Oh. Laa ilaha illallah.
Mahabbatul Abdul Xadimi wirdi, waaye dajaa teg ni wa huwa la daa zul xarsi xayra wirdi. Ndekete wirdi wi gën ci werdi mooy bëgg sëñ Tuubaa.
Wax na dëgg.
Waaw.
Wallaay wax na dëgg.
Ndax dégg naa sëñ Basiiru Mbàkke xel kom yàlla na fa yàgg te Mu ne bëgg sëriñ Tuubaa dina waral njëggaluk Yàlla.
Amin amin. Allahu akbar. Tak to kooko waxewul bakkan de.
Déedéet. Sëñ Maam Baal yemu ca de, dafa wax ni wa hubbuhu maziyati wa faxri bi irtiqaa'i wa salaahu amri. Bëgg sëñ Tuubaa mii di yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg.
Waaw.
Nee na mooy sama daraja.
Mooy sama daraja.
Waaw, fi ne daraja ju waay am man nangu naa la ko bàyyee. Man naa bëgg sëñ Tuubaa rek.
Billaahi.
Wa faqri mooy sama ndam. Ndam.
Mooy sama ndam.
Waaw, su ma doon ndamu.
Waaw.
Ci bëgg sëñ Tuubaa laay ndamu.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Nekkuma fii dina ndamoo ay diwee sama maam ak Bëgg naa sëñ Tuubaa daal ba am ko leer na ma.
Déedéet déedéet.
Lii jar ndamu.
Ci Yàlla.
Mu ne bi irtiqaa yi sama yëkkati ko ci bëgg sëñ Tuubaa mii la ne.
Billaahi.
Ci lay yëkkati ko ay daraja jëm ca kaw.
Kon ndeke yëf yaa ngi ci bëgg sëñ Tuubaa.
Wasalaahu amri nee na mooy yéwénal sama mbir.
Wax na dëgg nag. Mooy yéwénal mbir yëpp sax.
Mooy yéwénal mbir yëpp ku ko bëgg. Waaw, waaye te gis nga moom it wax na lépp mooy li sëñ Mat Jaw Paxa wax.
Ah.
Waaw, ndax dafa wax ne ximaayati anil aza wa wirdi wa xurwati xubbul xadimil fardi.
Laa ilaaha illallah.
Sama kaaraange ci lor yi.
Waaw.
Nee na li may aar ci lor yi mooy bëgg sëñ Tuubaa.
Ci Yàlla.
Lor yi ngeen gis yëpp li ma ci musal nee na bëgg sëñ Tuubaa la.
Wax na dëgg de.
Xanaa xamoo ne bëgg sëñ Tuubaa na ma Yàlla baal lu baree baree bari ngay gis fii. Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko bëgg ba musal ma ci cat.
sallallahu
Bëgg yonent bi moo ko musal ci cat.
Kon ndeke bëgg yonent bi day musle ci cat.
Waaw, dafa wax ni mahabbati madinatul ulumi boo xam anil kulumi, maanaam kulum mooy wax joo xam ne day lor.
Waaw.
Mu ni li ma ca musal mooy mahabbati madinatul ulumi.
Billaahi.
Mooy bëgg ka nga xam ne mooy dëkkoob xam-xam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Waaw. Tursi anil axraaxi wal kulumi mahabbati madinatul ulumi, noonu la ko waxee.
Laa ilaaha
Waaw, moo xeeti lab yeeg xeeti li ay xeeti cat ak nee na li ma ci musal mooy bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom xam nga lépp lu yendu ci yonent bi fanaan ci moom.
Waaw.
Yonent bee ko defal loolu, boo ko bëggee dëgg të.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp moo tax mu wax ni himaayati anil aza. Nee na bëgg Sëñ Tuubaa nee na mooy sama kaaraange ci lor yi. Lu ma nar a lor mooy dox sama digg ak yow.
Wax na dëgg de.
Wa wirdi te mooy sama werd. Xam nga bëgg Sëñ Tuubaa li tax muy kaaraange. Boo bëggee Sëñ Tuubaa, misaal mi ci sëñ Gaawaan.
Maam Cheikh Anta.
Borom Daaru Salaam.
Waaw.
Daa bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg, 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 amu kooku moom amu ci ndend. Dafa bëgg Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Sëñ Gaawaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Sëñ Musaa Ka mi ngi wax ne mas naa dikkal sëriñ bi naan ko ñaas ma.
Ñaas ma.
Waaw.
Ah, ndeysaan.
Bënnal bakkan bi may sa mbaarik laas ma. Mas naa dikkal sëriñ bi naan ko nos ma. Ma def sa bambara nga sëf ma laas ma.
Seet të të të.
Nga xam ni dafa ñëw ni Sëñ Tuubaa, nduróole daal giñ ñuy nduróole neexuma dara.
Ndeysaan.
Man bëgguma nduróog yow, dama bëgg a doon sab taalibe rek. Nañ ñaas ma, ñaas ma, ma am ñaari ñaasi.
Waaw, comme ñaasi tukulóor yooyu.
Waaw, ma am ñaari ñaasi bambara.
Ndeysaan.
Ngir rek bañ a kii. Mas na koo dikkali ni ko nos ma. Bënnal bakkan bii. May sa mbaarik.
Ndeysaan.
Mbaarik.
Mbaarik, waaw.
Waaw. Dem na ba nangoo wax Sëñ Tuubaa ne ko bënnal sama bakkan bi def ci ak nos. Nga xam ne yaay sama borom kon. May sa mbaarik.
Waaye nag maam Cheikh Anta moom daa xamoon li ko Sëñ Tuubaa defal, ndax barki démb keroog bi ngay waxtaan fii, da nga ni Cheikh Ibra dafa ni Sëñ Bamba.
Waaw, Sëñ Gaawaan.
Sëñ Gaawaan. Na nga ko fal.
Waaw.
Waaw. Boo ko falee ci say bokk, bu ko defee mu téel la sag saayir.
Ñu xam ne ñëpp xam ne daa am mag ju baax.
Waaw.
Mu ne ko Seex day gone. Mu ne ko waaw, waaye boo ko falee muy gone, mu am lu kenn amoon, ñu xam ne daa am mag ju baax. Moo tax Sëñ Gaawaan daana wax ni maag Ibra Fall yarub Sëñ Bàmba bi dañoo dal ca ba muy tooy.
Ca ba muy tooy.
Waaw. Daana wax maag Ibra Fall.
Laa ilaaha illallaah.
Yarub Sëñ Bàmba bi Dañoo dal ca ba muy tooy.
dañoo dal ca ba muy tooy. Wax na dëgg de. Wax na dëgg de.
Léegi Sëñ Gaawaan moomu daa bëgg Sëñ Tuubaa pour ma wax la day musla ci yu bari.
Waaw.
Dafa am bis Sëñ Tuubaa woo ko ni ko Seex. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko nangami musiba yoo xam ne yaa taxoon Yàlla bind ko. Bëgg gi nga ma bëgg tax na ñu wëlbati ko ci mu dem ci képp ku la bañati.
Allahu akbar.
Yaa taxoon.
Nga xam ni képp ku ko bañ moom musiba yi cay moom la jëm.
Waaw, te yaa taxoon Yàlla bind ko, musiba yooyu yaa taxoon Yàlla bind ko.
Allahu akbar.
Waaye danga maa bëgg.
Waaw, waaw.
Moo tax ma wëlbatil ko mu jëm ci képp ku la bañati.
Waaye sëñ bi lii neex na de.
Waaw.
Ndeke kon bëgg Sëñ Tuubaa ci la lépp ne.
Ci la lépp ne, dégg yëpp dem na ba wax ko ne ko Seex, bul di bëre.
Bul di bëre.
Waaw. Ndax booy bëre, ka ngay bëreel su may dugg ci yeelam duma ko tey.
Waaw.
Da koo bëgg.
Ndeysaan.
Sëñ Mame Balla mi lu mel toon la wax.
Ah.
Waaw. Nee na sama ximaayati xanil aza.
Waaw.
Woo wirdi. Nee na bëgg Sëñ Tuubaa daal mooy li ma musal ci lor yi. Te it mooy sama werd. Wa xurwati. Moom laay jekkee.
Waaw.
Waaw, su ma ko amee rek rafet naa.
Ah, ndeysaan.
Hubbu xadiman fat bi. Loolu lépp daal maa ngi ko am ci bëgg Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni mooy aji wéet ji.
Barki Sëñ Tuubaa.
Mooy ku wéet ki. Léegi nag sëñ Mame Balla mii.
Waaw.
La sëñ Abdou Dia Doyoly doon wax.
Ah, borom moom borom taalif bu neex bi.
Waaw. Moom la wax. Waaw, moom la doon wax ni picc mi waxut jàmm.
Ndeysaan, moom la may tàgge.
Waaw, Mame Balla Mbàkkeem sëñ Mor Jaara la may tàgge.
Ci Yàlla.
Te kooku taalibe Sëñ Tuubaa la.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Déedéet.
Xam nga. Moo tax nag mu mujj wax ni bëggam gii daal, boo ko mosee, dana la fàtteloo lépp lu neex. Kon Sëñ Tuubaa dàq lépp.
Waaw, moo dàq.
Man zaaxa taxma xubbihi ansaahu kulla xalaawatin wa maa yahwaahu.
Dëgg la de.
Lépp lu neexati rek, boo ko mosee te fekk mosoon nga neexitu Sëñ Tuubaa, loola dootul neex ci yow.
Billaahi, dëgg la.
Waaw, dootul neex ci yow.
Dëgg la de.
Sëñ Ibrahima Diop Almasari nee na Sëñ Tuubaa dangaa ubbi bunti texe yi.
Waaw.
Ak bunti kawe yi. Ñeel bépp murit bu la topp. Ginnaaw ba mu tëjoo lu yàgg yàgg.
Ba bunt yi tëjoo lu yàgg.
Waaw, waaw. Bunt yi dafa tëju woon lu yàgg yàgg yàgg, buntu texe ak buntu kawe.
Barki Moo ko ubbi de.
Yow Mbàkke yaa ko ubbi. Wa fattaxta abwaaba sahaadati wal ula li kulli muridin baxda tuulin sidaadiha.
Ndeysaan.
Waaw. Bunt yi.
Waaw.
Bunti kawe, bunti texe, bunt yëpp tëju woon na.
Yaa ko ubbi.
Yow Sëñ Tuubaa yaa ko ubbi.
Billaahi.
Wa fajjarta bi taqwa yanaabi xikmatin wa atfata naaral jahli baxda ittiqaadiha. Ragal Yàlla bu fekkoon teen la, dafa sakkoon.
Dafa sakkoon.
Waaw, Sëñ Tuubaa ko sekkarti.
La ilaha illallah.
Xikma. Ay seewnde, ay seyaan la ci Sëñ Tuubaa bënn.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw, da ko ni bënn nga ay seewndey xikma, sekkarti nga ragal Yàlla.
Maa la ko wax.
Wa atfahta naaral jahli. Sawaras réer.
Waaw.
Da nga koo fay Mbàkke.
Ndeysaan.
Te yaatu woon na lool ci réew mi.
Waaw, bari woon na de.
Waaw, yaa ko fay. Dégg nga mu naan ko wakam jaahilin allamtahu fa hadaytahu fa saara muti allaahi fi nahyi wal amri.
Maa la ko wax.
Bari waa ne ko am ba muy ñëw ci Sëñ Tuubaa daa réer.
Billaahi.
Réer trop sax.
Dëgg la de.
Waaye nee na nga jubal ko ba mujj di topp Yàlla, di jëfe ndigal, di bàyyi tere.
Ndeysaan.
Noonu mu la koy defalee ci réer gi, noonu la koy amalee amal.
Waaw.
Sëñ Tuubaa amalaate. Yow da ngaa ki ñëw, ki dafa ñëw moom réer.
Waaw.
Sëñ Tuubaa fexe ba mu am xam-xam. Noonu la nit di ñëwee ñàkk, Sëñ Tuubaa fexe ba mu am.
Dëgg la de.
Moo tax wax na ko ni ko bari waa na aji dox fii, bu du toon yow Sëñ Tuubaa kooka day fàndaañu.
Fandaañu moom mooy lan?
Mooy di dox te solo daal.
C'est dëgg la de.
Yaminu ko tamtaddu imtidaadan fala yadu bi mawhibatin tamtaddu misla imtidaadiha.
Ndeysaan.
Kenn mësta gis tab bu mel ni Sëñ Tuubaa.
Waaw, mësta am.
Waaw, di tab bu dul jeele, lu mu am jox boroomam.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Waaw, loolu la sëñ Musaa Ka wax.
Dëgg la de.
Nee na sax fu waamee, waaw, di tab bu dul jeele. Xam nga Sëñ Tuubaa gën a tabe ci àddina.
Waaw.
Ndax moom moo ñaan Yàlla ni ko: dama lay ñaan sama ndijoor bi, defal ma ko ni asamaan si tabee, nib niir.
Waaw. Ni miir.
Waaw, aw niir ni muy tawee.
Niir, waaw.
Waj an, waaw, niir.
Niir.
Mooy
Mooy nuage.
Nuage, waaw. Defal ma ko sama loxo ndijoor bi. Waj'al yamini ka sahaabin fii saqaa maymunatan fii siddatin wa fii raqaa. Tab gi nag bu mu am jamonoy jafe-jafe ak jamonoy yomb-yomb.
Laay kulli yawmin rek.
Waaw, kulli yawmin, jamono bu metti, jamono bu jafe, naa tabe ba mel ni aw niir.
Barke borom Tuubaa Mbakke.
Moo tax gisoo ñuy wax am na ci yenn sëti Sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne buñ mësaa may nit ñi ñooñu dañuy tiit. Ña fekk
Waaw, da ngay dar gémmiñ ndax da nga naan lii nu ko.
Sëñ Abdou Karim def na ma ko de.
Waaw.
Sëñ Ablaye daa daanu.
Waaw, sëñ Ablaye ñu ngi koy nuyu. Wax na dëgg.
Moom bu daanoo rek ñëw.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Dañuy tabee tabee te loolu Sëñ Tuubaa lañ ko nduru.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa buy maye, c'est xamul ba xam yow soxla nga wala déet.
Waaw.
Ab tab du mel noonu.
Da nga xool noonu la def ci njabootam, xoolal Sëñ Fàllu.
Waaw.
Ka ñëwoon di ko ñaan mbaam ngir lu mu bàyyee. Ndax nawet bi daa ñëw. Ndeysaan, mbaam ma mu yoroon daal di faatu.
Waaw.
Mu ñëw ni Sëñ Fàllu na ko may mbaam. Sëñ Fàllu ni bëkk néeg bi: demal ca wanag wa nga jox ko mbaam ma. Am na mbaam muñ mu fi indiloon. Waa ji ñëw fekk mbaam mi suur lool. Xam naa yéenewu ko kii.
Waaw.
Mu ñëwaat, Sëñ Fàllu ni ko: mbaam ma de Mbàkke fekk naa mu fori.
Oh.
Sëñ Fàllu ni ko: ah, mu ne ko waaw. Sëñ Fàllu ni tekk ba mu yàgg. Daal ni ko: ubbil wanag wii. Mu ubbi, muy fasu naaru góor wu suur.
Waaw.
Te jamono jooju nag ku am naaru góor moom kilifa nga. Sëñ Fàllu ni ko yeewi ko jox ko.
Ndeysaan.
Waa ji jóg kalaayoona kalaayoona ba mu yàgg ñëw ci Sëñ Fàllu ni ko: Mbàkke, mbaam ma fori woon di ñëw na. Sëñ Fàllu ni ko: booleel mbaam mi ak fas wi te jox ko. Nga xam ni ko moom da ko doon bëgg a far xañ mbaam.
Waaw.
Waaye far na ko maanaam xéewalal ba moom am na fas ak mbaam.
Waaw. Loolu Loolay tabe.
Loolay tabe. Nga xam sëñ li tax loolu ma koy wax. Sëñ Fàllu xas naa tudd mbaam mi ci làmmiñam ak fas wi.
Waaw.
Te ñaar yëpp nee na ko jox ko.
Waaw.
Ginnaaw nee na ko jox ko, moom pare na ca moom.
Jàpp na ne wërsëgam la.
Waaw, moo tax mu ne ko booleel mbaam mi ak fas wi te jox ko.
Wallaahi.
Xoola tabe googu.
Noonu la Sëñ Tuubaa tabee.
Waaw, te jamono jooju ku la may fas, jàppal ni may na la oto.
Dëgg la.
Ndax mag ña buñ daan tukki fas la ñuy war.
Ah, baatub tekki woo dara.
Waaw.
Baatub diw tekkiwul Loolu mooy amul fas.
Tekkiwul dara, waaw.
Ci jamono boobu nga xam ne fas lañ daan war. Mooy bu nit ñi ñëwee.
Waaw.
Boobu oto amul.
Laay
Waaye bu nit ñi ñëwee, kenn ku ne indi saw fas.
Waaw.
Xew am.
Waaw.
Ku ne tekk ci barab.
Waaw.
Ñu ne diw fu mu tekk?
Ñu ne Ndeysaan.
tekkiwul dara.
Loolu mooy law ba léegi, baatu tekkiwoo dara.
Waaw, mooy law ba léegi.
Moo tax baatu olof yi mat nay
Mat naa seetantal, waaw.
Tekkiwoo dara.
Tekkiwul dara mooy amul, tekkiwu fi dara. Moom daal dafa ñëw ak.
Waaw, daa dox ñëw rek.
Waaw, daal waaw.
Waaye tekkiwu fi benn fas.
Léegi nag ñun ñooy dem ba soppi baat yi.
Waaw.
Di ko jëfandikoo ci nuñ xamul ak fekk loolu dong la woon.
Allahu akbar.
Loolu dong la woon.
Moo tax tabek Sëñ Tuubaa gi moom sar na ba ci njaboot.
Sëñ Tuubaa dafa, waaw, dafa sar ba ci njabootam gi, tabe gi. Moo tax koo mën a gis ci àdduna bu ñu la sëtub Sëñ Tuubaa la. Billaahi du rëy te sax loolu àdduna noonu la.
Waaw.
Kama tuddinu tudaanu.
Waaw.
Ni ñu amee xob mën a joxe àdduna ak li ci biiram jox ko kenn. Noonu la leen ko nit ñi mën a amee àdduna ak li ci biiram nangu leen koo jox te Yàlla tax.
Waaw, boo gisee li tax kay lu nit yor, bala nga am jàmm yéene ko Sëñ Tuubaa ak njabootam.
Waaw, sëñ Mbàkke Soxna Lo. Ab tab moom.
Kooku moom.
Misaal la ci. Misaal la ci.
Kooku moom kenn du moom moom.
Waaw, sëñ Mbàkke Soxna Lo mii ab tab kenn la ci de.
Sama benn xarit Aliou Mbaye.
Sëñ Mbàkke da koo bëggoon nag. Bi sëñ Mbàkke di dem nganam googu ci Mauritanie. Moom ma koy nettal neen da ko woo ni ko damaa bëgg ñu ànd ca ngan ga.
Waaw, ngan nga defe naa sama baay demoon na ci.
Waaw, mu ne ko Mbàkke man de damaa ñëw man it doon la wax si sama soxna daa am tuut tànk. Ma war koo tuddal dimanche. Ne sëñ bi ni ko ni tekk ba mu yàgg ni ko waa baax na, daal di yëkkati 10,000. Ni ko paasal fii ba àjjuma ca ngoon nga ñëw. Xam nga 10,000. Diggante Taïf ak Touba 200 a koy paas.
Laa ilaaha.
Sëñ bi ni ko paasal fii Ba àjjuma ca ngoon nga ñëw.
ba ñëw. Laa ilaaha.
Nee na bi mu paasee dem ba àjjuma ca ngoon mu ñëwaat. Bi mu ñëwee sëñ bi jël ab L200 defal ko ci ceeb ñeenti saaku, dugub ñeenti saaku, bërigo diw, def ci suukar si saaku ak ay sobleeki pombiteer ak yooyu yëpp.
Laa ilaaha. Waaw.
Ba pare fab 100,000 teg ko ni ko xanaa lii mën naa jënd xarum tudd.
Billaahi. Ah.
Moom mu jàpp ni moom fa fi ne sëñ bi noppi na ak moom. Xam nga kooku moom sëñ bi ngénteel na ko moom.
Laa ilaaha.
Bi mu demee, sëriñ bi yónneewaat 40,000. Ni ko na nga ko paasee booy ñëw fekk mu Mauritanie.
Laa.
Xam nga sëñ bi fa la ab tab yem.
Waaw, ñoom sëñ
Sëñ Mbàkke moo tax la ko waajoo waxoon ni ko koo yeewi nag murit.
Dëgg la.
Xam nga koo yeewi murit moom.
Dëgg la.
Mooy tabe goo xam ni koo jox rek faaw fit yoon yëngu. Géwal ba dégg naa bi mu ñëwee sëñ Mbàkke ni ko visiter palais bi, mu visité ba pare. Ni ko Mbàkke palais bi da rafet na waaye daa am loo ci fàtte. Sëñ Mbàkke ni bëreet toog fekk daa sonnu woon ci lal bi. Ni bëreet toog ni ko lu ma fi fàtte? Mu ne ko ab hôpital ci buntu kër gi. Sëñ Mbàkke ni ko loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke ku dugg fii boo ko yeewee bu rëtee ñu dugal ko ci hôpital bi xool ba xam amul cardiaque wala am na ko.
day tawat,
Ni ko Cardiologie nga waroon def ci bunt bi.
Waaw, dëgg la de. Dëgg la.
Ndax koo yeewi mu rët.
Ko yow mu rët, dëgg la.
Sëñ Mbàkke dégg naa daay daa Ree ba sonn daal di yëkkati xaalis bari xëpp ko ko.
tabe lool. Te li gën a yéeme, da nga daan ñëw këram. Baye Busra nee na sëñ Mbàkke day tef ay booli mis wi di ko gën a nit ñi fekk dafa woor.
Dëgg la de.
Billaahi.
Dëgg la de, loolu de dëgg la moom.
Waaye sëñ Tuubaa mel noonu. Waaw, déggoo sëñ Musaa Ka wax ko ni fu waameew ngëneelam sebbi.
Waaw.
Bu seppilee nga luum.
Nga luum.
Parce que sëñ Tuubaa.
Ki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Fu waameew ngëneelam sebbi.
Bu seppilee nga luum.
Bu seppilee nga luum.
Loolu la
Sëñ Tuubaa mboolem ñi ko gëm nii topp ko, kenn ku ci nekk ba ngay ñëw. Billaahi bi nga jëkkee lu kawe sa njortu nga am.
Laa ilaaha illa.
Yaakaaroo woon ni nii lay demee. Déedéet. Ni mu lay def, ni mu lay soppee, ni mu lay yóbboo ci Yàlla, lu mu ci mën a doon lu kawe sa njortu nga ciy am.
Barke sëñ Tuubaa.
Jàppoo woon ni nii la koy defee.
Nga ni.
Déedéet, kenn ci jàpputoon ni ah maam Cheikh Ibra Fall waxu ko.
Waaw, wax na ko de.
Ba may ànd ak sëñ Bamba, lu ma liggéey alaaxira laa ko noonu na ma nekk.
Daray àdduna taxut.
Daray fii taxut.
Moom kay nee na ay soxna sax boolewu ko ci.
Waaw, sëñ Basiiru Mbàkke ni ko ah kon Mbàkke lii nga am lu la ko may? Mënu ko ba ma ko liggéeyalee, ba ma koy raamal.
Waaw.
Faxasati oom ya.
Loolu la ko Cheikh Ibra wax.
Faxasati oom ya. Loo ma giseel moo ma ko may.
Fa mu raamee woon di jébul sax mbaa yëg nga ne noppi na, maanaam defar nañ ko ba pare.
Waaw, barki de maa ngi gis kii bi.
War nañ ko ubbi bu ñu nee suba la màggal Mbàkke Kajoor.
Waaw, ñu ni dañ koy ubbi.
Waaw.
Raam yooyu.
Waaw.
Moo jural lii ñuy gis lépp. Cheikh Ibra Fall nee na ko lu mu mës a liggéey ma nga yomal xëyam di ma nekk.
Waaye lii kéemaan la di.
Moo tax man la kenn ku ne ba ngay ñëw, bi nga dikkee lu kawe sa njortu nga am.
Barki sëñ Tuubaa.
Lu kawe sa njortu nga am. Am nga ko ci Yàlla, am nga ko ci sa bopp, am nga ko ci ñi la topp. Kenn ci séntuwutoon nii nga mel.
Nga ni.
Déedéet, kenn séntuwutoon lu mel nii.
Ah.
Sëñ Tuubaa moom moo dis gor rek.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Fu waameew nga neelam sebbi. Bu seppalee nga luum. Loolu mooy sëñ Tuubaa bu tawee ci yow waameew nga neel.
Waaw.
Bu sewetee nga dox sa loxo dem gémmiñ. Barke Am déet.
Dëgg la de. Dëgg la de, moo tax ñu ko ñam.
Ah.
Xam nañ ni li lépp lu nit mën a am, jëfal sëriñ bee ko gën.
Ah. Waaye
Ndax ëllëg gisoo sëñ Mbàkke yu mii mos na ko de.
Waaw, xam
Déggoo li muy wax sëñ Muntaxa bu nu yërëm.
Bu nu ah.
Deenu liggéeyloo. Xam nga boo gis nga boo xasee ba mos.
Ba xam li xew.
Waaw, xam li xew, xam ni liggéeyal sëñ Tuubaa mooy affaire Boo ci xasee nuuru ci géej googu, dootoo bëgg génn mukk.
mooy yëf yi. Dootoo gis laa.
Ndax xam nga lu tax? La nga yëg nga dootul yëg ci leneen.
Déedéet.
Fi ne moom li muy yëg ci liggéeyal sëñ Tuubaa, mënu koo yëg ci leneen.
Déedéet.
Moo tax muy saa su ne muy force sëriñ bi naan ko Mbàkke bu nu yërëm deenu liggéeyloo.
Liggéey loonu.
Ndax xam na payor ga. Xam nga wax naa fi bërki dem ni sëñ Saaliw daana wax naan jëflu mooy sama métier, mooy sama mbir man. Ndax jëf ju ne Xam naa dayo ba ak la ca aju ca payor.
Waaw, wallaahi.
Waa léegi nag, xoolal kon kiy jëfal sëñ Tuubaa. Xam ne bu baax fi muy def sëñ bi xaalis ci xol la sax.
Billaahi.
Képp ku mën a jël xaalisam di ko joxe ba noppi yemul ci jël jotam.
Waaw.
Ak temps ni mu seeree ci jamono jii. Nga mën a jël sa jot. Boole ci sa alal. Ak sa lépp jébbal sëriñ bi di ko jëfal. Sëñ bi kooku xam nga fa mu jëm ak yow.
Loolu Sëñ Tuubaa ñi mu am. Te ñu xam li xew. Seen alal.
Waaw.
Ak seen jëmm sax. Sëñ Tuubaa leen ko gënal fopp.
Dëgg la.
Ndax alal, jëmmi alal. Moom jëmmi alal, alali Sëñ Tuubaa la.
Waaw, maa la ko wax.
Jëmmi alal ci boppam.
Alal kat moom daa jébbalu.
Waaw, Sëñ Tuubaa. Gis nga bi loolu sëñ Musaa Ka wax.
Waaw.
Moo tax mu doon wax ni yaa ñu génnee ci néegi ndóol ya ñu bokkoon.
Waaw, cam.
Fab ñu tàbbal ci néegi am.
Ak diine.
Ak diine. Yaa ñu génnee ci réer gi réew mi cosaanoo.
Waaw, fab ñu Ak La ko wax.
Fab ñu tàbbal ci néegi xam. Ak diine.
Yaa du seen xibla.
Yaay ki féeru fi Tuubaa. Doy nga nu aj dootuñ siyaare keneen yi.
Man nag olofal boobu nag sëñ Lamp.
Waaw.
Olofal boobu.
Waaw, nee na ko doy nga ñu aj.
Yaa ngi ak moom fii.
Defe naa mu ngi sama téere bale waaye.
Te maa jóg jox la ko.
Bàyyi rek.
Sëñ bi olofal bi Damaa neex de.
Danañ ko mës a jël. Danañ ko mës a jël. Mu ni ko ñu ngi dafa sant.
Waaw.
Dafa sant. Da ko ni ñu ngi ñuy defal lu xel dajul. Wande yaa tax.
Lépp yaa tax. Wallaay loolu nag moo garaaw.
Loolu nag ku ko settantal da ngay delloo sa lépp Sëñ Tuubaa.
Looloo garaaw lool. Xar nga loolu fi ne nii. Sëñ Musaa Ka daa waxaaleel sax yéen ñi waxtaane sëriñ bi ak jànkat yi.
Billaahi billaahi.
Fi ne yow liñ lay defar rek. Yow barki démb toogoo fii.
Waaw.
Di nettali Baye Boussra lu mu doon jënd ci marché Ocass.
Waaw.
Ñu jox ko lépp addiya.
Keroog ba sëñ Babacar Mbay mii làqoo.
Waaw.
Ñu jógee ca denc ba.
Waaw.
Booba la, bis booba la.
Ma nga noonu.
Waaw.
Ma nga noonu.
Sëñ Musaa Ka ñun loolu ñëpp la ko waxaaleel.
Moom ma ngoog.
Ñu ngi ñuy defal lu xel dajul waande yaa tax.
Waane moo tax.
Waande yaa tax.
Ndax xam nga lu tax.
Te sëñ Tuubaa tax.
Waaw.
Lu am solo la.
Waaw.
Dafa am lu sëñ Tuubaa mës a wax sëñ Fàllu Mbàkke.
Mooy lan?
Xam nga sëñ Musaa Ka dafa mën a sant.
Waaw, daa yii kooku moom day kii.
Waaw, dafa mën a sant.
Barke sëñ
Te gis nga as gor day sant.
Waaw.
Sëñ Tuubaa boo ko santee, billaahi di nga gis xéewalam yi, di nga gis mayam yi. Moo tax ña ko daan kañ di ko tagg di ko wan ni kenn du yow. Mu sotti ci ñoom may yi mu sotti ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Musaa Ka dafa am bis muy tukki. Bi muy tukki am mbub mu mu romb.
Waaw.
Mu rafet ci moom lool. Mu waxaaleeg boroom.
Waaw.
Te yorut lu mu ko fay, ni ko su ma wàññi koo fay ko.
Laa ilaaha.
Su ma wàññi koo dinaa jël mbub mi.
Waaw.
Nes tuut. Ka ko doon jaay mbub mi. Am ku ñëw ni ko yow seenuma sëñ Musaa Ka fii.
Waaw.
Mu ne ko ah, xaw ma nu mu tudd de. Waaye daal xam naa ni kilifa ak murit la.
Ab jaaykat la daal moom, waaye jéemul xam ki fii ñëw moom.
Waaw, kilifa ak murit la.
Waaw.
Kooko daan ne ko waaw, jàpp naa ne moom la. Mu ne ko lu mu bëggoon? Mu ne ko mbub mi la bëgg, wax na ma ne sax bu dëppee dana ko fay. Kooko fay mbub mi.
Ci ginnaawam.
Ci ginnaaw, ne ko bu ñëwee jox ko.
Allahu akbar.
Sëñ Musaa Ka jaaraat fa. Doon jël mbub mi ngir fay si ko.
Waaw.
Kooku ne ko am na ko fi ñëw ba fay ko.
Ndeysaan.
Moo tax mun ko ñu ngi ñuy defal lu xel dajul. Waane yaa tax.
Wallaay Mbàkke moo tax. Billaahi.
Waaw, yaa tax.
Maanaam ñun buñ goree.
Waaw.
Lii sëñ Moussa Ka wax, ñun ñëpp dañoo waroon xëy di takki rajo di ko wax.
Sëñ Fallou Mbàkke dafa am ku ñëw ci moom. Mel na ni nag kooka. Xam nga sëñ Fallou dafa très bien li tax sëñ Fallou nangu nit di ko nax ci sëñ Tuubaa, lii la woon.
Ah.
Waaw, lii la.
Ay ca bisimilah.
Dafa am ku ñëw ci moom. Ni ko damaa bëgg nga may ma matay dugub.
Matay dugub, waaw.
Waaw, am na ñuy wax, am na ñu koy waxee sàq yi nii.
Waaw.
Par xaaj bi nii.
Waaw.
Am ñuy wax matay dugub. Am ñuy wax am na daal nuñ koy tuddee.
Waaw.
Xaw ma mata am na. Ñu gam na ñu ko xam nii.
Waaw.
Waaye dafa am ñëw lu mu ci laaj sëñ Fallou, sëñ Fallou ni ko fekk da ko ni sëñ Tuubaa nee na. Sëñ Tuubaa nee na. Nga jox ma matay dugub.
Waaw.
Sëñ Fallou ni ko moo ko wax. Waaw, mu ànd ak moom ba ci sëñ Fallou. Ba ci sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa, waaw.
Sëñ Tuubaa bàyyi fa waaja moom.
Waaw.
Ni ko ah Mouhamadul Fadal de jàpp naa ne bu ñu la waxee dara tama tax.
Waaw.
Da nga ko def.
Allahu akbar.
Daan ni ko lu mu la wax matay dugub. Sëñ Tuubaa jël lu ëpp loola.
Waaw.
Jox ko ko ci kanamam.
Jox waaja.
Waaw, ni ko damaa jàpp ne bu ñu la waxee dara te sama jëmm ji tax buñ ma ci tuddee.
Waaw.
Da nga ko def. Sëñ Fallou daal di ñibbi këram. Mel na ni
sëñ bi sax dégg naa daja dool ni man de lu ma nit naxee ci sama waaja Rasulullaay ma def ko.
Waaw. Waaw kay, ba mu ñibbee nag, dafa daal di woo waaja.
Moom sëñ Fallu.
Waaw, jox ko loolu moo ko waxoon ni ko sëñ bi nee na nga jox ma ko.
Waaw.
Bàyyi ko mu dem. Xam naa sax sëñ, xam nga sëñ Fallou ku yéeme la.
Sëñ Fallu kenn du moom.
Penku penku la. Gis nga sëñ Fallou yëf yi nii mu ko jegee nii. Reetaan ci.
Waaw.
Ak xorom si. Nii la ko baatin beeg soppi ko gu jafe jegee.
Nga ni.
Barke sëñ Tuubaa. Sëñ Fallou wàllu yu dafa mel wàllu yu dañoo mel ne wàllu yu ndox dafa am safara.
Waaw.
Ndox boo ko séenee, mën ngaa jàpp ni kii moom jàmm rek la am. Mën ngaa jàpp ni daal war ngaa mën a dugg nabb nabbee ko nu mu la neexee. Bis boo duggee, mu wan la la ca biiram.
Wax la ko wax.
Nga xam ne gis nga loo mës a gis.
Billaahi.
Bokkut ak wàllu yu safara. Safara moom da nga koy séen ni xam ne lii safara la, nga jàpp sa ñàmbur.
Waaw waaw.
Sëñ Fallou daal di jox waa ji loolu mu ko wàcc ci dugub. Ni ko nag demal. Mel na ni jàjj gi ko ci sëñ Tuubaa jàjj tax na mun ko.
Mun na ko demal.
Waaw, bu moo def yow.
Waaw.
Léegi nag ci la tàmbalee nag.
Waaw.
Lépp loo xam ne na sëñ Tuubaa da ko noonu, lépp looy defati, tax bi. Bu dee maa tax.
Waaw, tax bi.
Buñ ma ci tuddee.
Waaw.
Tax bi laay fay.
Allahu akbar.
Tax bi laay fay.
Tax bi lay fay.
Waaw, tax bi laay fay. Moo tax bu nit masaana ñëw, yow mën ngaa jàpp ne yaay nax sëñ Fallou.
Waaw.
Waaye moom tax bi xam na tax ba.
Waaw, ndax daa am ku mës a ñëw ci moom.
Moom sëñ Tuubaa tax rek.
Sëñ Fallou ni ko: Mbàkke, man de damay def cantuk sëñ Tuubaa. Sëñ Fallou daal di génn liñ ko siyaaree woon yëpp jox ko. Waa ji dem ba ay fan. Mu ñëwaat ni ko daal dafa am bis bu may defal sëñ Tuubaa. Sëñ Fallou joxaat ko.
Da koy jox.
Mu tollanti ko nag bëkk néeg ba xàmmee ko. Mu ñëw mu ne ko: Mbàkke, kii dalay nax rek, kii sëñ Tuubaa rek lay mbubboo ci yow. Sëñ Fallou ni ko: Moo la gën mbubb, gën ma mbubb. Daal na ko: Man mii sëñ Tuubaa lay mbubboo. Ni waa ji cant gi daa ñëwaata. Waa ji ni ko waaw, mu yëkkatiwaat jox ko.
Mu yëkkati jox ko.
Te moom sëñ Fallu xam na ni.
Xam na ko.
Da koy nax.
Xam na ko.
Waaye tax googu ngay wax, maanaam sëñ Tuubaa tax.
Sëñ Tuubaa moo ko noonu.
Waaw.
Tax bi laay fay.
Moo tax ma
Buñ la tuddatee te tudd ci sama jëmm ji, na nga xam ne tax bi laay fay. Ca la sëñ Fallou tàmbali lu ko waaye waxati rek, bu xamee ne da nga koy nax sax, moom jëmmi sëñ Tuubaa ji lay xool. Moo tax da lay defal sa soxla. Nangu na ko ko nax ngir sëñ Tuubaa.
Waaw. Liñ naan mbërka la jàggi ruur.
Mbërka la jàggi ruur. Nangu na ko ko nax ngir sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te loolu sëñ Tuubaa am na sax keroog maa ngi la koy wax sëñ Modou Gueye Mbëggee.
Waaw.
Wax gi ñu ko doon wax ni ko day def lu mu am jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Gueye Mbëggee.
Waaw, mbëggee, sëñ Modou Bëggee.
Lu mu am rek sëñ Modou Gueye Mbëggee.
Waaw.
Lu mu am jox ko sëñ Tuubaa. Toog. Ba yàgg am ñuy wax ne sëñ Modou Gueye Mbëggee day ngistal. Ba sëñ Tuubaa déggul. Daa di wax ne ah, Modou Gueye Mbëggee day ngistal. Ngistal tax na gis naa ko. Te man ku ma gis sa jëf dootu yàqu mukk.
Parce que sëñ Tuubaa Mbàkke.
Gis naa ko kon.
Waaw, ci ngistal li.
Waaw, gis naa ko.
Wallaay kooku day.
Waaw.
Kooku day am na ndimbal. Laa ilaaha
Gis naa ko kon. Te man ku ma gis sa jëf dootu yàqu.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Lu mu am rek jox ko sëñ Tuubaa toog. Moo tax ba boo ko kooku wax ni ko kii day mbubboo sëñ Tuubaa, am na sax nooy waxee ak moom.
Waaw.
Ngir bëgg a yàqal nit, yaa ngi koy defaral.
Yaa ngi koy defaral, ndax xam nga bëgg nekk ba mu bëgg a yàqal waaj naa ko kii day mbubboo sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Fallu ni ko moo la gën mbubb, gën ma mbubb.
Am na ku mës a ñëw ni day dafa tuddee doom sëñ Fallou.
Waaw.
Daa for ak gone rek ñëw ni ko suñ demee daal na nga ni sëñ Fallou nga tudd, sëñ Fallou nga tudd, dégg nga. Waaw, nga na nga wax waaw.
Waaw.
Waaw. Ñu dem nuyoo, sëñ Fallou teral leen toog.
Ndeysaan.
Mu jekk-jekk naa ko sëñ Fallou, sëñ Fallou nangam ak sàngam, gone gi wuyuwu ko. Sëñ Fallou ni ko ah baax na, turu yees wi la rek, baax na, turu yees wi la.
Wallaay turu yeesu te fekk xam na lépp.
Xam na lépp.
Barki sëñ Tuubaa.
Ko turu yees bi la, ndax xam na ni moom waa ji da ko ba mu ko tuddee kon yàggut.
Waaw.
Kii tuddut noonu ndax nit da nga tudd.
Buñ la ko woowee benn yoon rek nga yuuxu daal di wuyu.
Waaye dafa xam ni rek jëmmi sëñ Tuubaa ji tax bi lay fay.
Ndeysaan. Tax jax.
Waaw.
Seet.
Moo tax looloo tax sëñ Moussa Ka dem ba jekk wax ni ñu ngi ñuy defal lu xel dajul.
Barki Barki yaa tax.
Wante yaa tax. Waaw, yaa tax.
Laay ndeysaan.
Waaw, fii kenn ku nit ñi di defal lenn lu dul jëmmi sëñ Tuubaa ji. Nit ñi bëgguñu kenn, sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Billaahi moom lañ bëgg, loolu de dëgg la moom.
Sa sëñ Abdou Lahad Mbàkke wax na ko. Wax na ni Moustapha Bassirou mii, sama satale gi, su ma xëyoon bàyyi sëñ Tuubaa dootuma ko ŋàbbal.
Defe naa ko de.
Sëñ Tuubaa la nit ñi bëgg.
Defe naa ko de, defe naa ko de.
Am déet?
Waaw.
Sëñ Tuubaa Moom rek la nit ñi bëgg.
moom rek la nit ñi bëgg. Dëgg la.
Te moom moo def loolu. Moo ko def ci boroomam, moo ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko def ci lislaam ba Yàlla bëggee ko noonu.
Sallallahu alayhi wa
Ndax nee naa la fii lépp lépp Yàlla. Ñoom bu ñu leen doon tànnloo, sëñ Tuubaa la ñuy tànn.
Nga ni?
Billaahi. Alxuraan sëñ Tuubaa nee na moo ma tànn man.
Waaw.
Sàkku ci Yàlla ni ko boole ma ak Ahmadu te bu ma tàqale ko, bu ma tàqale kook moom.
Ndeysaan.
Raamal kitaabu.
Waaw.
Kawnahu mahi bilaa Tafaaruxin wa humri xat xubilaa. Alquran sàkku naa ànd ak man te dootuñ tàqaliko.
Laa ilaaha.
Te moo ne noonu alquran sàkkoo ànd ak sëñ Tuubaa te dootuñ tàqaliko. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nii la sàkkoo woon ci Yàlla sëñ Tuubaa mi doon ab liggéey katam.
Waaye wax nga dëgg waaye.
Raama rasulullahi min ilaahi.
Kaw nii.
Xadimahu wa abdillahi.
Waaw.
Ku yonent bi tànn, alquran tànn la. Ku ñëwati te yow lay tànn.
Defe naa ko nag.
Yow lay tànn.
Defe naa ko de, man ko defe naa ko de. Kooku de moom ku bëgg sax sa yëpp ñoŋ, da nga koy tànn.
Da nga koy tànn.
Maa la ko wax.
Te nag boo ko tànnee, sëñ Musaa Ka noonu na da nga séddu teggi cër bu duun.
Nga ni?
Waaw.
Wax na dëgg nag.
Ñoo séddu.
Waaw.
Teggi cër bu duun.
Laa ilaaha illallaah.
Ni ko wàccal ndamun laggul te teen. Nde ub nga làmbi xarnu bi.
Billaahi.
Ub nga làmb ji, ub nga làmbi xarnu bi mooy la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Mor Njaay tàggaar.
Sëñ Mor Njaay tàggaar, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Ba mu déggee ñu mel ni ñuy tëgg, mu laaj ko loolu lu mu doon, mu ne ko ñooñ de ñu dajaloo la di làmb ba xam kuy ub làmb ji.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne ko loolu de ëllëg yow man xiyaam dana am.
Dana am.
Waaw. Ni ko su boobaa koo jàpp ne mooy ub làmb ji? Mu ne ko xanaa yow. Mu ne ko may naa la ko.
May naa la ko.
Waaw, rabaatale naa la ko.
Ay Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Nga xam ne xoolal loolu ni mu réyee.
Ni mu réyee, mu fab ko may ko nit.
Awa ji.
Waaw.
Ci Sëñ Tuubaa.
Baax gu landi. Gu jéggi baax sëñ Tuubaa ko def.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Mun te zaahiram ak baatinam dëppoo na.
Waaw.
Zaahiram ak baatinam Dëppoo na.
dëppoo na. Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Du déglu lu bon, du digle lu dul boroomam. Loolu sëñ Musaa Ka moo ko wax.
Wallaay wax na dëgg.
Nee na zaahiru sëñ Tuubaa ak baatin ba dafa dëppoo.
Daa dëppoo.
Nii mu mel nii, ni la lépp a mel. Léppi sëñ Tuubaa Yàlla képp la.
Waaye lii la Yàlla dogal.
Léppi sëñ Tuubaa Yàlla képp la ak yonent bi. Zahir seeg baatin beeg dëkk yeeg këram yeeg alxuraanam yeeg xasida yeeg léppi sëñ Tuubaa Yàlla képp la. Moom Yàlla dong la bëgg. Loolu moo ne ci zahir si, moo ne ci baatin bi. Lii nag moo jafe.
Waaw, daa jafe de moom.
Te waxoon na ko wa zahiri wa baatini tawaafaxa. Lii jëmmi lan na zahiri wa baatini bi taahide. Yaa maahiyan kabaa'ir yi.
Bi jaahi.
Wala ma mi.
Cey.
Ni nga rafetalee sama zahir.
Laa ilaha illallah.
Taaral sama zahir. Noonu rekk nga rafetalee sama baatin.
Barki Sëñ
Baaxal sama baatin.
Nga xam ne moom cër boobu la moom rek la ko suñu borom jagleel.
Barke sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Musaa ne ko zahiram ak baatinam dëppoo na.
Waaw.
Dëppoo na.
Am na fu ko sëñ Musaa wax te saahir sa ak baatin ba dara yàqu ko.
Waaw, te zahiram ak baatinam dara yàqu ko.
Waaw.
Du xañut nit mbirum biiram, xañut nit mbirum kawam.
Waaw.
Te zahiram ak baatinam dara yàqu ko.
Waaw.
Waaw, ndax xam nga nitu Yàlla, léeg-léeg baatin bi day sori lool ci Yàlla.
Dëgg la.
Waaye zahir si am nu mel, loolu wor ci aw nit. Loolu dana wor aw nit ci nitu Yàlla.
Dëgg la.
Wala nitu Yàlla, baatin bi jege Yàlla lool ci biir.
Waaw.
Zahir si am lu muy wane loo xam ne loola sax nekkul. Te nit ñi xamuñu ko.
Dëgg la.
Lii day am.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag baatin ba na mu mel rek, ni la zahir si mel.
La ko wax de.
Te dégg nga, te dëddoom nga ak sàmmam nga. Bejjaaw ba dolliwu ko, yokku ko.
Yokku ko, waaw.
Déedéet.
Wallaay, déedéet, déedéet.
Moom nii la mës a mel.
Ndeysaan.
Sëñ Ibrahima Fall Baabul Muridina, bi sëñ Tuubaa yebalee Cheikh Moustapha al Karim ak sëñ Fallou ne leen dem leen siyaare ji seen baay Ibra Fall.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ku fonkoon, moo tax magi murid yi, jëmmi sëñ Tuubaa ci boppam da leen a fonk.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daa fonkoon borom Daaru Moxti lool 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 lool.
Ndeysaan wallaay.
Sëñ Tuubaa wax na ci borom daaru loo xam ni man mësuma dégg ku am lu toll noonu ci sëñ Tuubaa, man Sàmb.
Ah.
Billaahi.
Ndeysaan.
Man moom gis naa ni sëñ Tuubaa fonk na borom daaru trop.
Waaw, fonk na ko lool.
Fonk na ko lool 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 lool.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax xam nga ni yaay borom daaru Moxti sëñ Tuubaa tuddee na ko doom.
Soxna Faati Isa.
Soxna Faati Isa.
Waaw.
Soxna Jóob Mbàkke moom sëñ Tuubaa soxna Faati Isa lañ ko tuddee.
Oh.
Loolu xam nga ni jafe na.
Waaye nag soxna Faati Isa fa mu tolloon Sëñ Tuubaa fu sori la.
Moo tax sëñ Tuubaa du fàtte démb.
Déedéet.
Du fàtte soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Faati Isa. Moo tax mu def seen doom yi noonu.
Moo tax gis nga mag ñooñu tam ñu yéeme lañ, xam nga lu tax? Daje ci kër di fa sàkk lu baax.
Waaw.
Waaye maanaam doon gin doonoon benn ba mënoo cee xàmmee ne kii mooy way juru diw.
Déedéet.
Loolu lu yéeme woon la.
Waaw, xam nga sëñ Tuubaa way juram ci zahir dafa teel a làqu.
Waaw.
Soxna Jaaratullaahi. Bi sëñ Tuubaa di jóge Poroxaan di ñëwaat fii, fa lañ ko denc.
Waaw.
Yàggu fa moom Poroxaan, at rek la fa am, fa matul at sax faatu moom soxna Jaara.
Waaw.
Booba Sëñ Tuubaa ci 10 at, 11 at ci yooyu lay toll. Soxna Faati Isa mii.
Waaw.
Ak soxna Anta Njaay Mbàkke. Mu xam leen.
Ndeysaan.
Ak soxna Penda Jóob.
Soxna Penda Jóob.
Soxna Baay taxam boobu di sëñ Mbàkke Kajoor. Ñii Sëñ Tuubaa xam leen. Xam nga Sëñ Tuubaa moom naa ne soxna Penda Jóob ba mu may sédd, bu ma dëddoo kenn du ma bàyyi xel. Ndax boobu daawut jaxasoog nit ñi.
Waaw.
Waaye du tee mu di ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Soxna Anta Njaay mii.
Waaw.
Keroog bi mu déggee sëñ Mor Anta Sali, ndax sëñ Mat Lamin moo ne sëñ Mor Anta Sali bisub talaata.
Waaw.
Guddik talaata, maanaam mooy altine ci guddi.
Ci guddi, waaw.
Ci la toll ci di faatu nii. Tolloog benn fanub safar.
Ndeysaan.
Mbaa xam nga ne benn fanu safar lañ rob sëñ Mor Anta Sali di ko yóbbu deqale.
Nga ni?
Barke si benn fanu safar la woon. Ndax muharram bi dañ koo séntu, ci séntu bi njëkk bi la feeñ.
Waaw.
Ci guddi googu ñu ni suba la talaata. Ci guddi gi. Ci la sëñ Mor Anta Sali woo sëñ Tuubaa ni ko toogal ci sama bopp bi jàng fi alxuraan ba mu àgg.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa jàngal ko ab kaamil. Ñoom ñaar ñuy deeyaale foofu, soxna Anta Njaay di def li ñuy wax taxassus. Ñaari baat yi dafa ndiroo te bokkul, tajassus ak taxassus.
Ndeysaan.
Taxassus mooy la Yàlla digaloon mbokk Yuusufa. Fa taxa seen baay. Fa taxassasu min Yuusufa wa aqihi. Mooy ngay doxantu.
Waaw.
Di déglu. Di seetantal. Di comaytu. Ngir for lu baax. Dégg lu baax. Nga ak ku baax koy seet te gis. Waaw kay, taxassus mooy ni sëñ Modou Lo Dagana doon def bi muy wër sëñ Tuubaa. Jotaay bu mu fekkee tudd ko fa. Laajte. Ba noppi may leen espace xool. Déglu.
Modou Gueye da ñëwul, waaye mi ngi lay tooñ fi naan waaw góor sama booy bi.
Ndeysaan. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Sëñ Modou Lo Dagana dafa def taxassus. Soxna Anta Ndiaye Mbàkke nag dafa def taxassus, mooy mi ngi déglu. Waaye lu baax képp la yéene.
Wallaay ndeysaan.
Ba dégg sëñ Mor Anta Sali di wax sëñ Tuubaa ni ko fii ma jëm yow laa fa yaakaar.
Allahu akbar.
Moo tax ba sarax sa jàllee.
Waaw.
Njaal ya tas. Lépp ni rëm. Sëñ soxna Anta Ndiaye moo jël sëñ Gaawaan.
Waaw.
Ni ko sa mag ji bu la ci kenn jiitu, kii du mag baay la.
Oh.
Maa dégg sa baay.
Waaw.
Di ko maa dégg sa baay di ko dénk boppam.
Ndeysaan.
Te sa baay sëñ Mor Anta Sali alim la, aarif la, mustaqaf la, xaadi la.
Jël ko ba noppi.
Waaye yëf yi daa jot.
Daanaka 4 minute a jës. Jël ko.
Asalaamaaleykum.
La ilaha illallah.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Macha Allah, maa ngi kontaan ci waxtaan bi bu baax a baax.
Kooku soxna ñanga.
Soxna ñanga mbay.
Waa man la.
Waaw.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant rek, na nga def?
Sant, macha Allah.
Waa ana sa xarit bi, lu tax ñëwut tey?
Daa daw de.
Ah, moom xanaa.
Yéeme na.
Daa ñàkk pësëf.
Nañ ko alamaan.
Ndeysaan, na ngeen def?
Daa ñàkk pësëf.
Sant, macha Allah. Kontaan nañ bu baax baax ci waxtaan bi.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Leen ñaanal fan wu gudd ci barke ya Rasul.
Amin, amin, amin. Ñu bokk.
Di ko ñaanal it borom rajo bi. Yéen moom di leen ñaanal rek ca kaw ca kanam.
Amin, amin.
Amin.
Yéen ñu teg ci yoon daal, macha Allah.
Amin.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf soxna ñanga.
Waa kay, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, ma nga noonu soxna ñanga, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Nga ni léegi bi njaal mi jàllee ba lépp jàll.
Soxna Anta Ndiaye jël sëñ Gaawaan. Daat koy jañ sëñ Tuubaa ni ko sama ji, bu la ci kenn jiitu.
Laa ilaaha illallaah.
Kii bu ko def moroom, def ko sëriñ. Ni ko ndax maa dégg sa baay. Te sa baay ñépp ko nawloo woon ci xam-xam ak ragal Yàlla ak mbaax, maa ko dégg muy dénk boppam Ahmadu sama ji.
Waaw, xoolal loolu ak mbaax la.
Soxna Faati Isa. Bi Yàlla dogalee sëñ Mor Anta Sali làqu. Sëñ Tuubaa dafa wax ne Ceerno du doon.
Ceerno du doon.
Déedéet, maay wàllam, maa moom ñoom ñaar daal ñoo bokk ab cër.
Waaw, ndeysaan.
Li ma ne la sëñ Tuubaa ku fonk borom daaru la. Lu ma doon wax ba yegg si foofu mooy dafa yabal sëñ Modou Moustapha ak sëñ kii.
Sëñ ci Cheikh Ibra, waaw.
Waaw, ma di la wax ne mag ñooñu Waaw, mag ñooñu sëñ Tuubaa da leen a fonk. Far ma dugal si Ceerno.
Waaw.
Sëñ Tuubaa li tax ma ne man dégg naa ci mu wax see ci borom daaru lu ma mës a dégg. Mooy dafa am bis mu wax ni borom daaru dafa ñëw, nee nañ doon ko siyaar si njaareem.
Waaw.
Bi mu dikkee sëñ Tuubaa daat koy dalal. Waaye xam nga kër sëñ Tuubaa gi, néew kenn daawu fa fanaan.
Ci biir kër gi.
Alxuraan kese fa daan fanaan. Kenn daawul fanaan ci kër gi. Li ci ëpp daawuñ fanaan ci kër gi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daal di jékki-jékki wax ni ana Ceerno, ñu wax ko ma nga barab sàngam, mu ne damaa rus man ci biir, Ceerno ci biti.
Laa ilaaha illallah.
Moom loolu dama ko rus. Ba mu demee fa Ceerno dal, mu ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah Ceerno de war ngaa sant Yàlla.
Ndeysaan.
Mu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Mun ko rabbil alamin moom de boo xamoon lim la defal da nga ko fi gën a sant. Ni ko Ceerno yow am nga bu yóbbal xam nga.
Waaw.
Ni ko Ceerno am nga bu yóbbal xam nga yoon wi nangu ngaa dox.
Wallaay ndeysaan.
Ñett yi moom mosuma dégg ku ko boole. Ceerno xam nga yoon wi.
Am nga yóbbal
am nga bu yóbbal nangu ngaa dox.
Allahu akbar.
Moo tax ñooñu Sëñ Tuubaa daraan yabal ñaari taawam yu baax yi ñu di leen xelal.
Waaw.
Yabal na leen ci sëñ Siréloo.
Sànnusi.
Webal na leen Cheikh Ibra Fall. Waaye li nga xamee ni baat liñ doon wax ci ni baatinu Sëñ Tuubaa ak zahir si lépp dëppoo.
Waaw.
Mooy bañ demee ci Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha. Dañoo dem Cheikh Ibra Fall ne leen sëñ Fallu sax moo wax ni moo bañ nuyoo ba toog. Jàmmante moom moo ko wax ni ko waaw loo xam ci sunu waa ji.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall ni ko. Ah Mouhamadul Fadal. Ah sëñ Bamba man de sëñ Bamba yéem na ma, sëñ Bamba mësta soppiku.
La ilaha illallah.
Mësta soppiku. Ni ko ni ma ko xamee woon Mbàkke Kajoor keroog ba may jébbalu ci moom de. Ni ko sikkim bi laa xam mu dolli ko ci moom ak béjjaaw bi.
Ndeysaan.
Ay waay.
Loolu di kii man la moom.
Dara lu dul jaamu Yàlla gii nga xam ne mësta soppi. Amul dara lu sëñ Tuubaa bàyyi daan def ba yàgg mu
mu bàyyi ko wala mu tàmbaliwaat dara lu bees.
Déedéet. Nii mu nekkee ci Yàlla rek. Nii laa ko xamee woon Mbàkke Kajoor. Mu ne ko sëñ Bamba mësta soppi ko.
Barke sëñ Tuubaa waay Cheikh Ibrahima.
Sëñ Bamba mësta soppi ko.
Billaahi.
Ñu jógee fa. Sëñ Modou Moustapha bi ñu ñëwee ci sëñ Tuubaa.
Waaw.
Loolee Cheikh Ibra Fall wax leen ci sëñ Tuubaa. Moom la leen wax. Dañ leen dem ngeen ba ñëw. Ñu ko waaw mun leen ci Ibra Fall moom da mësta soppi ko.
Ndeysaan connexion ba.
Billaahi. Mësta soppi
Seet
waaye loolu li ma jublu mooy ñàkk gee maanaam li sëñ Moussa ko wax rek. Zahiram ak baatinam.
Dara.
Dëppoo na.
Wallaay ndeysaan.
Dëppoo na. Waaw du déglu lu bon du digle lu dul boroomam.
Ci sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw. Noonu mas nañ leen yebal it ci sëñ Siré Lo.
Waaw.
Waaw boobu moom da leen yebal ci sëñ Siré Lo ndax mag ñi sëñ Siré Lo.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Sëñ Daaru Asan. Sëñ Masamba Diop Sam. Ñooñu sëñ Tuubaa. Borom Daaru Moxti. Borom Saam. Maam Mor Jaara. Sëñ Gaawaan. Ñii moom sëñ Tuubaa da leen a fonk lool lool lool, magi murid yi fonk loon ak Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabaan. Fonk leen trop, magi murid yëpp leen xam. Fonk leen xam ne ñii moom ay caaxaan jëmut ci ñoom.
Waaw ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañu. Ñii dañoo ànd ak sëñ Tuubaa ca ba muy tooy.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Ñu ne feek sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa. Ñu ne feek sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa di Xaadimu Rasuul. Ñu ne fekk sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa dem gànnaar ba ñëw. Ñu nekk fekk sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa ñëw njaareem. Lépp ñu fekke.
Waaw di ay mag ñu baax.
Di ay mag yu baax yu nangoo jaamu Yàlla. Moo tax ñëpp fonkoon leen.
Waaw maa la ko wax.
Kilifa la leen defoon ñoom ñëpp. Bi mu leen yebalee ci sëñ Siré Lo. Bañ demee sëñ Siré Lo da leen dénk ne leen waaw yéen de li ma leen wax ndax lépp lu mat a wax rek seen baay bu baax bi wax na leen ko daa baax rek.
Wallaay ndeysaan.
Daa baax rek. Daa ne waaye daal lu mu yàgg-yàgg doon leen sëriñ rek nu dooni taalibe. Waaw.
Ndeysaan.
Lu mu yàgg-yàgg na ngeen dooni sëriñ ñu dooni taalibe. Waaye bu leen doon ay buur ñu dooni dak kon lépp yàqu.
Laa ilaaha illallah sëñ Siré Lo xam.
Barke sëñ Tuubaa. Xam nga ni sëñ Siré Lo am na gis.
Waaw.
Am na basiira.
Dëgg la de.
Mun lu mu yàgg-yàgg bu leen dooni buur ñu dooni dak kon lépp yàqu. Waaye doon leeni sëriñ rek ñu dooni taalibe lépp baax.
Ndeysaan ndeysaan. Waaye ñoom de jëfe nañ ko de.
Ñooñu ay sëriñ lañu.
Waaw sëñ Fallu ak sëñ Modou Moussa.
Waaw ay sëriñ lañu.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Ay sëriñ lañu.
Ñooñu bu du woon ak ñoom yoon wi dara du ko jar.
Waaye loolu kay mooy
ndax li leen fi sëriñ bi bàyyiloon. Kenn ku ci ne ci ñoom bay nga ci sawaar bayin woo xam ni.
Billaahi.
Xanaa xamoo looloo tax ba ñii fi nekk nii sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg. Ci tànk yooyu rek lañu aw.
Waaw ndax bu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou taxawutoon nañ war a taxawee.
Waaw.
Yëf yi du agsi bu jubee.
liñ naan tegle moom Bu jubee rek. Maanaam bi jiitoo bu te xaw ma na ne bi jiitoo Waaw bu Waaw waaye sëñ Modou Moustapha kooku sëñ bi murit yëpp a ko war a ñaanal.
tegle bu baree te daanuwut. ba jiitoo jub. Waaw.
Li may wax rek kenn waxtaanee gu ko ba léegi ndax li waral loolu mooy sëñ Modou Moustapha dafa am benn caractère bu mu amoon boo xam ni taxoon na ba lépp lu mu bëggoon da koy def waaye du doon baatin.
Déedéet.
Xam nga ban caractère la?
Waaw.
Mooy ki ma fi wuutu moo neexutu wuutu ba tax na danaa defuk jàmbaar.
Waaw.
Ba lépp lu mu bëggoon danaa ci gar sama bakkan bii def ko.
Waaw loolu moom sax.
Maanaam moom force boobu la amoon.
Waaw.
Doonoon koo xam ne tam moom sëñ Modou Moustapha Liggéeyal sëriñ bi da ko gënaloon lépp lu mu mënoon a am.
Dëgg la.
Bëggul woon daal échec am.
Déedéet, échec wut it.
Waaw, ba tax na farlu gu mat sëkk la ci boole loon.
Billaahi.
Ku mat a waxtaanal nga xam ne war na noo waxtaan. Maanaam du ci yéexal sax, dana la woo ngeen toog waxtaan.
Déet, li yéeme. Sëñ Modou Moustapha am na bis dafa dem ci sëñ Mbàkke Buso.
Waaw.
Li nga xam ne doomi sëñ Tuubaa yi baax nañ.
Lool.
Baax nañ lool.
Kenn du ñoom.
Ni ko dama bëgg ci mbokk yi ku may diisool. Ku may diisool.
Waaw.
Lu ma nar a dugg wax ko ko ñu xalaat ci. Sëñ Mbàkke Buso ni ko ah, koo tànn? Mu ne cell, mu ne ko tànnal ma.
Mu ne sëñ Mbàkke Buso tànnal ma.
Tànnal ma.
Xoola googu wegeel.
Sëñ Mbàkke ni ko waaw. Wax ma ku sa xel dem su dëppoog li ma bëgg. Ma wax la. Sëñ Modou Moustapha ni ko ah, Aliou Bousso dey sa rakk sama xel demoon na ci moom. Sëñ Modou Moustapha ni ko ah, sëñ Mbàkke ni ko waaw, man mii de moom laa la bëggoon a tànn.
Ndeysaan.
Ni ko ma ndax moom de Kajoor gee mu ne nit naw na am xelam ba dem fa ñu juumloo ko. Te moom loolu dalu ko fa.
Ndeysaan.
Mu ànd ak moom. Boo gisee kilifa murid yi bu njëkk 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 ñuy def lépp la sëñ Abdoulaye waxoon ne su ma juumee mbooloo jum.
Waaw.
Mooy da ngay gis koo xam ne sëñ Mbusoo bi lii kii sëñ Modou Moustapha tànn nii ko dama bëgg ku may diisool. Sëñ Mbusoo bee ko jur. Sëñ Mbusoo bi ak Soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, xam nga kooku du ko jay.
Du ko jay, du ko nax.
Kooku xam na li xew.
Ñoo bokk ndey ak baay ba noppi. Nii sëñ Modou Moustapha dundeek sëñ Touba fekk ko fi, gis ko, xam ko, liggéeyal ko, mu gërëm ko. Moom it dafay fekk sëñ Touba gis ko. Wax naa la léegi junni ba mu joxoon sëñ Touba.
Waaw waaw.
Te sëñ Touba ni ko junni bi ci boppam moo ma wax ne junni bu lew laa. Kooka mag la, am na ngërëm, am na li mu war a am lépp. Sëñ Modou Moustapha ni ko damaa bëgg di diisoog yow.
La ilaha illallah.
Xam nga mooy la sëñ Touba noonu ko Moustapha ak nit rek laa bëgg ci yow.
Ma la ko wax.
Xam nga lii bariwaa na ko am tuuti rek dootoo wax ak kenn.
Déedéet.
Dootoo diisoo kenn.
Déedéet.
Jàpp sa xelum bopp rek fekk yaa ngi tañax tañax rek.
Mu dugal la ci guuta.
Waaw, mbaa boog ña nga war a waxal waxook ñoom.
Mu nga waaye loolu dalul sëñ Modou Moustapha.
Déedéet.
Moo tax bi mu xamee ni ñii la war a waxal.
Waaw.
Te bu waxee ñoom seen xalaat dana ko doy.
Waaw.
Daa dem wax ak ñoom.
Waaw, ndax xel du doy. Olof yi noonu lañ koy waxee. Bu xel doon doy, Yàlla du wax yonent bi wa saawirhum fil amri, saxaaba yi yaa leen gën fopp.
Waaw.
Waaye del diisoo ak ñoom.
Rek. Rek.
Ngeen teg mbir mi ci taabal ji, ku ne wax ci na mu ko gisee. Léeg-léeg nag soo amee ak dogu ci mbir, man ma dimbali la ci.
Ma la ko wax.
Mu jeex.
Ma la ko wax.
Sëñ Modou Moustapha noonu la def, dem tànn sëñ Aliou Bousso mooma.
Ndeysaan.
Ndeysaan, di diisoo ak moom. Te noonu la ko ñoom sëñ Fallou doon defee. Noonu la ko sëñ Abdoulaye doon defee. Ba sëñ Muntaxa mi.
Waaw.
Ñoom dañ lay jox sax cër boo xam ne léeg-léeg nga xam ne dañoo baax rek.
Dëgg la.
Dañoo baax rek.
Dëgg la.
Waaye loolu sëñ Touba leen ko jàngal.
Ndeysaan.
Ndax moom sëñ Touba bu ko neexoon, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, lu mat a wax moo leen koy wax. Te wax na ne waaye teewul da leen di yebal léeg-léeg ci sëñ Ibra, sëñ Ibra Fall.
Ah, da ngay xool, dégg naa am na jotaay boo xam ne daa mujj yàqu sax.
Léeg-léeg mu yebal
Maa ngi jégalu ndax sëñ Saliou daa xam nga moom demoon na ba wéet, ndeysaan.
Ndeysaan, moom kese.
Waaw. Mu woo mboolem ñi nga xam ni ñooy xalifa seen waajur, di ay doomam. Ñoom taaw yëpp, mu toog wax ak ñoom ni leen kat damaa bëggoon ci dëkk bi nangam ak nangam, man ni naa leen tàggu. Dégg naa am ku nuñ ci doon net, xaw ma sëñ Modou Bousso Dieng la xaw ma.
Ndeysaan.
Ni ko Mbàkke, fii looy tàggoo amu fi. Fii da nga noo moom, moom dëkk bi, moom ñi fi ne.
Ay gore.
Yaay sëñ Tuubaa.
Ay gore.
Ni ko nun koy da nga nuy woo ni nu nangam laa bëgg nu def ko, waaye looy tàggoog loo nu yëgal amu fi.
Ndeysaan.
Xoolal xoolal loolu.
Waaw, loolu day war a am.
Loolu moo leen dimbali. Ba fi ne nii. Loolu mooy wëy. Xoolal sëñ Muntaxa. Bi fi sëñ Sidi Muxtaar nekkee, xaw ma Alaaji Baara sax lay wax.
Waaw.
Alaaji Baara. Bi mu waxee ne fi ne luñ bokk moo fi ne.
Ndeysaan.
Ndax ña moo mën wëy nañ. Sëñ Muntaxa da ko ni déedéet Mbàkke.
Waaw.
Ba tey yaa moom, yaay sëñ Tuubaa.
Yaa fi ne.
Ni ko fi ne nii kenn nawloonte wut ak yow.
Sëñ Muntaxa.
Ni ko yaay sëñ Tuubaa te bët sëñ Tuubaa lañ lay xoolee.
Waaw, sëñ Muntaxa.
Bët bi ñuy xool sëñ Tuubaa foofu moom lañ lay xoolee. Nga xam ni mageel ga fa amoon sax bariwul lool. Waaye xoolal sëñ Muntaxa li mu ko wax. Tey jii bët boobu la ñuy xoolee sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa keroog jëf na foofu jëfi Sëñ Ibrahima Fall dëgg.
Waaw.
Dëgg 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 dëgg.
Day murit nag.
Ndax dafa am mbir yoo xam ni par siècle par siècle lay am.
Waaw.
Parce que situation boobu mënatu la amaat ci àdduna.
Déedéet.
Mënatu la amaat.
Déedéet.
Ñaari situation yi mooy sëñ Tubaa dem na. Ay doomam kese fi ne.
Mënatu la amati ci àdduna.
Barki Sëñ Waaw.
Bi moo tax bi Sëñ Tuubaa demee. Sëñ Modou Moustapha toog xalifa. Ay rakkam ne fi. Seex sépp ne fi. Am na benn genre déggoo.
Waaw.
Boo xam ni Cheikh Ibrahima Fall yombal na ci lu bari.
Dëgg la.
Léegi nag situation bii amaat.
Waaw.
Dootul am.
Ci sët yi xanaa.
Waaw, ndax da ko régler définitivement Sëñ Muntaxa.
Waaw, maa la ko wax de.
Ndax doom yi jeex nañu, doom yi Sëñ Tuubaa yi. Sët yee fi ne. Te ay sët moom li fekk àdduna di am, ay sët di am.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Léegi nag première fois sëtub Sëñ Tuubaa war a doon xalifab Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Loolu moo nekkoon bis boobu.
Laay.
Première fois sëtub Sëñ Tuubaa njëkk a doon xalifab Sëñ Tuubaa. Muy benn bis boobu. Sëñ Muntaxa ñëw. Ba mu ñëwee nu mu def? Kaalaam la jël.
Maa la ko wax, takk ci ndigg li.
Takk ci ndiggam.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Won sëñ Baara ne man mii sab Baay Faal laa. Mbooleem ñu fi ne jàpp ni ñun ñëpp a maase bokk benn, déedéet. Yow mi fi mag rek.
Yaay Sëñ Tuubaa.
Yaay Sëñ Tuubaa.
La ko wax.
Te Sëñ Muntaxa kenn ku fa nekk ku ñi may wax ni yaa ko raw amut. Kenn ku fa nekk ku ñi may wax ni yaa ko gën amut. Mbaa yaa ko gën a jege Sëñ Tuubaa, ndax sëñ Basiiru ko jur, Sëñ Tuubaa jur ko.
Maa la ko wax.
Yar sëñ Basiiru, sëñ Basiiru yar ko.
Maa la ko wax.
Mu ñëw summi mbaxanaam. Takk kaalaam ci ndiggam. Jox sëñ Baara.
Oh.
Ñëpp def noonu. Jàmm ne ñooy.
Loolu lu ko gën a rëy.
Loolu la ko Yàlla fay.
Ni ko Mbàkke yow daal del digle ñuy def.
Waaw.
Ngay tere nuy ba.
Billaahi.
Ñu toog di la xoole bët bañ daan xool Sëñ Tuubaa.
Waaw. Moo tax Te olof yi.
Xam nga loolu sëñ bi. Waaye nag loolu leb la rek lañ lay fay.
Lañ lay fay.
Gis nga loolu.
Waaw.
Moom lañ ko fi Sëñ Muntaxa mës ngaa gis kuy sikk sàkk ci moom? Amut. Barki Sëñ Tuubaa. Ndax xam nga lu tax? Lam leble woon rek lañ ko fay.
Moom rek lañ ko.
Mooy murit yi fi ne nii. Maanaam dañoo napp ci Sëñ Muntaxa.
Billaahi.
Dañ ko bëgg bëgg mewuñ ko.
Dëgg la.
Moo tax saa su ne nañ koy ñaanal mu yàgg fi rek.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Ayca, bu ko defee 88 628 08 18 nga bës 2.
Waaw.
Tey daa mel ni serveur boobay dox. 88 628 08 18. Nga bës 2.
Waaw.
Waaye gis nga liggéey yi nga xam ne tam moom la Sëñ Muntaxa naal. Moom dafa xam dayob liggéeyub Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ba tax na moom it foofu rek la ne.
Dëgg la.
Liggéey bu jeex.
Moo indi.
Balaa jeex sax mu song beneen, moom du xaar jeexit ga. Ndax fi ne université bii jeexagul liggéey bi, waaye la ko war a liggéey lépp mat na.
Billaahi.
Mu song jumaa ji. Talaata université bi gis nga song na jumaay Masalik bii. Jumaay Poroxaan ji. Jumaay Daaru Minam ji. Maanaam moom daa xam moom it dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Da koo xam, waaw.
Da koo xam ak payor ga ca ne.
Dëgg la.
Ndax sëriñ bi, kaay ma wax la nag, yëf yaa ngi ci liggéeyal ko de. Ndax ginnaaw moom Sëñ Tuubaa ci boppam. Moo xëy liggéeyal jëmmi boppam.
Waaw.
Waaw, kooku Xam na dayob liggéeyal ko.
def de. Defar boppam laaxub lay duur.
Waaw.
Su fee ko Dakar. Du mooy dafa nekkoon as tuut barkeelu ci jox leen ko. Ne leen Seydina Jibril dafay ñëw léegi. Seydina Jibril dafay ñëw léegi, Sëñ Tuubaa li mu ko daan wax.
Waaw, loolu moom dong nga koy wax de.
Leen Seydina Jibril dafay ñëw léegi. Ni ma ku ma liggéeyal da nga jariñu, ma doon liggéeyal sama bopp.
Allahu akbar. Waaw, xam nga léegi loolu.
Waaw.
Moo tax nag ñoom ñu xam dayoob liggéeyal Sëñ Tuubaa ak murit buy liggéeyal Sëñ Tuubaa la nga cee amee ëllëg.
Na nga cay amee.
Ñu xam ko ñoom.
Waaw.
Tax na ñu koy def.
Dëgg la.
Moo tax ñun murit yi bu nu xeeb suñu bopp. Ñun bu nu xeeb suñu bopp, waaye bu nu yaafus tam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Waaw, dëgg la déet murit.
Maanaam murit moom gis nga yoon wi. Barke Sëñ Tuubaa, ku ci bëgg a dem, saa boo xëyee del xëyñtu fu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga fay def sa doole ak sa alal.
Waaw.
Billaahi, boo ko dee def doo ko rëccu.
Dëgg la de.
Ndax Sëñ Tuubaa ci boppam la sunu borom defal loo xam ni saa boo ko dee xëyal di ko gontal.
Waaw.
Billaahi, sa lépp.
Xam nga ndeysaan sama yaay ji. Tan Aminta Gueye.
Waaw.
Ca zone B. Maa ngi koy nuyu.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Dañuy bàyyi xel bu baax maam Kumba Sàmb.
Ndeysaan.
Maa ngi lay siyaare. Léegi Sëñ Tuubaa li waral loolu mooy boo ko dee liggéeyal, da ngeen di jaxase ay mbir. Waaw. Ndax sa alal ji li muy bari bari, boo ko téye woon, defoo ko ci Sëñ Tuubaa, la nga def ci Sëñ Tuubaa mën naa barkeel li ci des.
Waaw. Ay, dëgg la waay.
Mën na koo baril. Boo téyee lépp nag ñu bàyyee la ko noonu.
Wax nga dëgg.
Dégg nga sëñ Abdou Lahad wax ni murit bu ne, la la jaaxal ci sa bopp mooy la nga téye, waaye la nga jox Sëñ Tuubaa moom sa xel amoo ca sikki sàkk.
Waaw, Amoo ci sikki sàkk, wallaay wallaay, wax na dëgg.
Léegi sëñ mat dem lu mel noonu la def ci Sëñ Tuubaa.
Mu dem.
Waaw, pour nga am boo dama ne la boo ko dee liggéeyal da ngay jaxaseeg moom. Mooy da ngeen di boole.
Waaw.
Sëñ ma dem bi muy jëbbalu ci Sëñ Tuubaa def ni. Dana ko lépp lu ma mës a julli.
Waaw.
Lu ma mës a woor. Lu ma mës a jàng alxuraan. Lu ma mës a jaamu Yàlla tam nangu na ko. Jox naa la ko.
Ndeysaan.
Jox naa la ko.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa yaramam, Sëñ Tuubaa, xam nga Sëñ Tuubaa xanaa boo ko waxee wax yu daw yaram yi rek.
Waaw.
Sëñ Tuubaa garmi la.
Sëñ bi day gor di garmi.
Sëñ Tuubaa ni ñokket jug. Jàpp ci loxo. Ñu ko nañ dem ba ca mbooloo ma nga waxaat lii.
Allahu akbar.
Ñu ñëw mu waxaat loola. Mu ne ko lépp lu ma mës a jàng ci alxuraan, lu ma mës a julli, lu ma mës a woor, jox naa la ko. Jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Sëñ Tuubaa neen dégg ngeen ko? Ñu ko waaw. Mu ne moom xanaa desewul dara.
Desewul dara.
Ñu ne ko Mbàkke, kii kay desewul dara. Mu ne ko waaye waxam ji ni mu mel laa leen bëgg a misaal.
Ni wax ji mel.
Ni wax ji mel. Mu ne moom mii dafa mel ni ku ñëw fekk borom géej.
Waaw.
Te moom amul lu dul koogas ndox.
Waaw.
Dafa am koogas ndox.
Koogas ndox, waaw.
Bëgg naa jàpp. Bëgg naa naan. Bëgg naa sangu.
Ndeysaan.
Te amul lu dul koogas ndox. Mu ñëw ci borom géej ni ko nan boole am ndox.
Waaw, nga xam ni su boobaa.
Waaw.
Moom ndoxam day doy.
Ni ko nangul naa la ko. Sa koog bi.
Waaw.
Nangu naa nga boole koog sama géej gi.
Allahu akbar.
Li tax di def ci Sëñ Tuubaa day tax sa koogas ndox gi.
Waaw.
Ak sa koogas xaalis bi.
Waaw.
Ak sa koogas barke beeg koog soo mën a am rek.
Waaw.
Day tax mu jaxasoo géeju Sëñ Tuubaa gi.
Nga xam day mel ni yaa moom géej gi far.
Ngay waaw, yëf yi di bari.
Waaw, day dabari nga tànk di def lu la neex rek.
Waaw, léegi di nga mën a sangu.
Waaw.
Di nga mën a jàpp.
Fóot.
Di nga naan ba màndi mën a fóot. Te koogas ndox nga amoon. Waaye nag dangaa booleeg Sëñ Tuubaa am ndox.
Seet tët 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 tët.
Nii la demee.
Ñooña nag danoo xamoon li xew moom, xam nga ki xam lu xew.
Waaw, xam li xew moo gën ànd ci coow li nag.
Waaw kay.
Dañoo xam li xew.
Ñoom Yàlla dafa am lu mu leen jagleloon. Mooy danoo xamoon ni Sëñ Tuubaa mii, képp ku Yàlla dimbali ba nga jëfal ko.
Waaw.
Sa àdduna dana ñoŋ, sa àllaaxira ñoŋ.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ñu jël nag seen lépp ñoom, jébbal ko sëriñ bi.
Billaahi.
Ndax xam nañ payar guñ ci amee ëllëg. Loolu lañ ci doon séntu, muy loo xam ni moo leen di dimbali. Ndax loolu kat day loo am solo.
Waaw.
Waaw.
Baye Modou Diop.
Ah, sëñ Baye Modou day mel ni mi ngi doog a dugg si.
Ujubata dahri yaati kulla azminatin.
Jox ko mu firi ko.
Min faydihi ajabun min bahdihi ajabu.
Na jël micro bee.
Dégg nga loolu Sëñ Ibrahima Diop Almasari wax sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
sëñ Baye Modou.
Est-ce que ñooy ziar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di man mbégte lool sax ci maanaam ci jotaay bi. Sëñ Lamp Busra moom, macha Allah.
Ah, tubarkalla.
Mu ne on jubata.
Ujubata dahri yaati kulla azminatin.
Waaw, ma nga ko wax.
Ujubata dahri.
Yaati kulla azminatin. Min faydihi ajabun.
Min ba'dihi ajabu.
Min ba'dihi ajabun, dégg nga waa. Man Sëñ Tuubaa maanaam saa su ne ni muy yéemee ci àdduna su ne rek. Nee na waxtu wu ne rek saa boo xoolee di ko gis.
Loolu la Yàlla dogal.
Jaaral badihi ajaban lil kawn.
Waaw, léegi yaa ngi dégg.
Bañ doon wax sànq. Waaw.
Waaye nee na nag min faydihi ci mayam yi, bëbbam yi mu yor, xéewal yooyu.
Waaw.
Ajabun li yéeme la, waaye nag min ba'dihi ajabun tamit. Min faydihi ajabun ba'dihi ajabun. Maanaam lenn ci moom lu mu mën a doon. Ci ay faydoom, xéewalam.
Waaw.
Maanaam yéeme na, waaye tamit ba'dihi ajabun. Loolu tam maanaam am na ñeneen ñoo xam ne tamit loola lu yéemu lay doon ci moom, ci ñoom.
Waaw.
Xam nga léegi dafay mel ni am na benn bayit bu ma mës a gis mu di ko wax ci Nooru Daari nii, nee na bokk na ci li ko Yàlla terale.
Waaw.
Ala alladi akramani bi kaw ni ujubatan minhu bi kullil kaw ni. Waaye léegi yaa ngi dégg.
Loolu de kii
Day nuroog li mu wax.
Tey ngaa jël beneen micro bi, bu ko defee mu gën a neex. Waaw, mi ngi wax kay. Ayca.
Yaa ngi dégg. Waaw, Sëñ Tuubaa dane Yàlla bokk na ci li ko Yàlla terale.
Waaw.
Moom kawnu boo gis, monde boo dem ci àdduna rek, ñoom dañ naan Sëñ Tuubaa yéeme na.
Waaw kay.
Da ngay fekk mu doon ku fa yéeme, ku fa jaaxal ñëpp.
Mu ngoog.
Wallaay barke.
Te loolu nee na loolu teraanga yi ko Yàlla defal la bokk.
Ci teraanga yi.
Waaw. Ala lazi akramani bi kaw nii ujubatan minhu bi kulli kaw nii.
Waaw.
Yow Yàlla, ci Yàlla mi nga xam ne teral na ma, defal ma sama nekk doon loo xam ne fu mu mën a doon rek, man dong maa leen di yéem.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax maas gu ñëwati.
Waaw.
Ña cay dem ci Yàlla, ña cay jub, Sëñ Tuubaa ni Yàlla man maa leen di yóbbu. Waaw.
Waaw.
Ci Sëñ Tuubaa la ñuy jubee maas gu ñëwati rek.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni muy doonee seen kéemaan.
Waaw.
Noonu la leen di jubale.
La ilaha.
Boo déggee mu wax ni wax di bi tirba fa tirba.
Waaw.
Siècle par siècle. Génération Waaw, génération par génération ci man la leen Yàlla gindee ñu jub.
Tirba fa tirba, waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Nga xam ni doonul ni Sëñ Tuubaa dafay nekkaloon génération ñoom maam si Ibrahima Fall ak siècle boobu kese.
Waaw waaw.
Waaye noonu mu nekkoon kéemtaan ci année boobu.
Waaw.
Nekk ko ci siècle boobu.
Ci siècle boobu, waaw.
Noonu la ko doonee ci siècle bii ak yey ñëw.
La ilaha.
Waaw, parce que rek li tax.
Kon xanaa mooy la taxoon mu wax ne 400 at maa ay te du ma féegal.
Waaw, xam nga loolu li tax mu loolu mën a nekk. Mu doon siècle bu mën a doon rek mu leen di dimbali. Parce que moom la Yàlla jariñ.
Waaw.
Yaa ngi dégg, waaye nit ñi ñoom ci moom la ñuy jariñoo, parce que yëf yi bu doon en gros la.
Waaw.
Suñu borom doo ko teg ci loxol sëñ bi, waaye sëñ bi mooy détaillé.
Waaw.
Dafa ani wa bee yan fa ol waraa.
Waaw.
Wala yaqaada bi nabi suwara.
Ma la ko wax.
Man la Yàlla jariñ, waaye mbindeef yi ci man lay jariñoo.
Waaw, loolu mooy toxtil jamiha.
Waaw.
Wa Rabbul arsi yoxtika.
Dégg nga, waaw, de yaa joxal ñëpp, waaye ndax Yàllaa lay
Wallaay wallaay.
jox.
Yaa ngi dégg.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mais Cheikh, xam nga tey kii li mu wax ne jeunesse bi. Parce que Sëñ Tuubaa ni na ko ndaw ñi bëgg, waaye na ko mag ñi bëgg.
Jeunesse bi, waaw. Waaw.
Dégg la, dégg nga. Wa wadd ni sixaaru wal kibaaru bi kaw nikal jamilu yaa jabaaru.
Ndeysaan.
Dana Yàlla na ma ndaw ñi bëgg, waaye na ma mag ñi bëgg.
Waaw.
Mooy jëriñ ñëpp.
Waaye nag yemul ci loolu, nee na ni ma waa suuf bëgge, ni ma waa kaw bëgge moo raw.
Nga ni.
Dégg nga, wa habtali fil ardi wa samaai wuddan wa taaminan ma annamaay. Dégg nga, nee na ni ko waa suuf bëgge, ni ko waa kaw bëgge moo raw.
Laa ilaaha illa, waaw. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dégg nga. Nga defe ne fa lay yem, mu daal di ne sax nag mboolem jinne yi.
Jinne yi, waaw.
Yi gëm Yàlla mën nañ bëgg.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Wa wadda nii man amanu fil jinni. Nee na mboolem ñi nga xam ne dañ jinne leen te gëm Yàlla, si Ahmadu leen gëm.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg. Nee na mboolem malaayka yi sunu borom yi mën nañ bëgg. Waa léegi kooku nag.
Ah, kooku de ko yóbbu bëgg ko rek.
Yuhibbu nii malaayika rahmaani sëñ Cheikh, mais kooku. Mais kooku ku ko maanaam sëñ bi. Kooku danoo war a xam ni ku ko bëggul, da ngay sonal sa bopp.
Loolu la Yàlla dogal.
Mboolem malaayika yi sunu borom yi, sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Billaahi.
Léegi nag moo tax mu ne nag, mu ne boromam léegi nag, na nga ma may man ma doon koo xam ni maanaam bu ma la neexee, ah, am na mu ne am na ko dugg ci.
Ko dugg.
Waaw, jël leen ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maam Lam.
Waa kay Mbàkke.
Sëñ Abdou Lahad.
Maam Lam Boussa, waa sëñ Abdou Lahad la.
Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay ziar.
Waaw, waay sama waa ji, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Fii la ëppee, fii la ëppee.
Di ziar sëñ Cheikh Ñàkk Sikk.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Modou Diop moomu.
Waaw.
Waaw, xam nga maam Lamp moom bu ma lay wax numéro 10. Waaw, lu mel nii rek a tax, wax dëgg Yàlla moom foo ko teg mu dem.
Waaw, maa la ko wax de, polyvalent la.
Te Yàlla xam ne waxtaanu tey bi moom firndeel na ko.
Ah.
Ndeysaan.
Tubarkàlla de.
Firndeel na ko bu baax a baax a baax, Yàlla na Yàlla fay.
Amiin.
Amiin, tañ bokk ko.
Yàlla na Yàlla barkeel jataay bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin, ñu bokk lépp.
Amiin.
Waaw, léeg-léeg nga wax léegi rek. Xam coow li bokk ci xam li xew.
Daa gën ànd ci coow li.
Waaw, bu ngoog dañuy wax te neexum ngoon xam fi nga fanaanee ko gën.
Waaw, moo ko gën de moom.
Waaw, Yàlla na sëñ Tuubaa daal da nga toog ba si yàgg daal maam day dépassé bopp.
Dëgg la.
Waaw, da nga koy xalaat ba si yàgg sa bopp bi day mujj toj sax, doo xam daal moom daal dëgg dal moom da lay jaaxal rek.
Wallaahi, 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 ndeysaan.
Fekk Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ah, kon daal li ñu war ab taalibe rek mooy ñu góorgóorlu te li mu joxoñ rek ñu topp ca.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Te jël sun su tuut jaxasu ko ay mbiram.
Waaw, sunus kook rek, jël sunus kook rek.
Waaw, jël sun kook soosu.
Waaw, kook su ndaw si daal.
Waaw.
Fexe ba tàbbal ko ci géej gi rek.
Waaw, xam nga loolu sëñ Tuubaa rek ko nangu.
Wallaay, barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Wax dëgg Yàlla, ko fi yoroon million, nit ñëw na la kaay ma jël 1000 francs wala sama 10 000 ñu bokk ko.
Waaw.
Yu bëri rek.
Defe naa coow lay bari de.
Waaw, sëñ Tuubaa daal neexul ba neexul, moom Yàllaa ko ber rek.
Dëgg la.
Yàllaa ko ber, dëgg la.
Waaw kay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Moom daal leen rek a ci nekk mooy alxames bi moom. Waaw, dañ leen di namaat rek loo fii altine moom xam naa ne.
Ndeysaan.
Ko mënoon daal ay gis yëpp lay doon.
Waaw.
Waaw, waaye njàng moo gis nag am na àllarba.
Waaw, mën ta ñàkk, ñaanal leen.
Ok, jërë ngeen jëf,
jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Ay jama nga noonu, ñoo ngi siyaare sëñ Modou Seck. Moom it ndeysaan kuy topp émission bi la.
Waaw, noonu mu wax noonu la demee de.
Waaw.
Lim ne Yàllaa ko ber. Sëñ Tuubaa dane afradinil baaqi fa sirtu farda.
Waaw.
Yàlla mi aji des ji moo ma ber, ma mujj doon ko beru.
Ay waay.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Te fi ne moom day dafa fexe, Sëñ Tuubaa daa fexe ba lépp lu doomu aadama di def pour am ci Yàlla, da lay bàyyi ba nga def ko ba noppi.
Waaw.
Ba Yàlla war la cee fay. Pay googu la fexe te la téye moom. Xaw ma ndax nga xam ne lu waay defati rek.
Waaw.
Ba Yàlla war la cee fay, daa fexe ba pay yooyu yëpp mu am ko.
Waaw.
La ilaha illallah.
Xam xaw ma ndax li ma xam nga.
Waaw, daa fexe ba.
Loolu mooy.
Waaw, wala yahab taazima kulli ma wajab taazimuhu yaa man wahabta lil ajab. Yow Yàlla na nga ma may màggug lépp loo xam ne lépp lu war a màggal seex. Buñ ko màggalee ba am ci lan ca war a am.
Waaw.
Màggug loola nag ma ko may.
Yoolu Yool.
Xam nga li wax. Nga xam ne léegi lu waay jëfati, nga xam ne boo ko jëfee Yàlla dalaa war a fay.
Waaw.
Fay ga.
Léegi pay googu.
Waaw.
Léegi pay gi da ngay def fekk ko ci loxol sëñ bi.
Waaw déet, loolu wax ji. Wax ji. Lin xaadatil ujuuru.
Waaw.
Wal masaalihu.
Waaw, pay yi ak yéwén na ni.
Al ujuuru mooy pay yi.
Mooy pay yi, waaw.
Payug jëf yëpp Yàlla womatan womatu na dem
tey.
Oh. Xam
ci lu taxañu wal jës bi ak ñoddi nag. Waaye inni man saalixu.
La ilaha illallah.
Waaw, noonu la demee. Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa leneen la seex.
Kenn du moom.
Maanaam fi ne kenn tëlawu la ci.
Fi ne nii Jóob kay yow da ngaa bàyyi ba temps bi jeex takk nga ñëw yëngal tàngal nu tàngal nu jër moom.
Billaay.
Tuub naa ko de.
Ok, sëñ bi.
Tubarkalla, tubarkalla. Fi ne danoo toll fi ni yëkkatee jotaay bi, waaye yow moom xam naa ne altine moom faaw nu moom altine moom faaw nga dimbali nu teel a ñëw rek.
Faaw kay.
Mënta ñàkk.
Ñëw may mosal ñu ci bayit yi.
Mënta ñàkk ci bayit yi moom gars yi dañ koy namm lool.
Billaay.
Waaw, waaye nag tawféex la ndax moom fa mu nekk lii la fa nekkee rek muy sëriñ bi. Waaw, bu ko defee looy tàggoo sëñ Baye Modou?
Ah, moom de xanaa di siyaare waat rek, di siyaare jëwriñ ci Abdoulaye Diop, ndongo yi.
Sëñ Maxtaar Fall xasaayit. Ndeysaan mi ngi wone mbégteem lool.
Sëñ Macha Allah.
Maxtaar Fall Khombole. Waaw, ndeysaan.
Tabarkalla, ñu ngi koy siyaare bu baax
leen di nuyu, waaw.
Nit ku baax la, macha Allah.
Waaw, wallaay wallaay.
Ñoo koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaayam.
Ma nga noonu.
Moom sunu soppe la, sunu xarit la. Baax lool, macha Allah.
Waaw, tàggool. Ma ne looy tàggoo?
Ah, Waaw, moom de xanaa di sant rek tey ñaanal sëñ Abdoulaye Diop mii.
looy tàggoo?
Yàlla defal ko ak bëggam.
Amiin barke.
Nit ku baax la, nit la koo xam ni ku mën a maanaam masla ak doomu aadama bi.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla defal tawfeex, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñooy personnel bi nekk ci rajo bi ak télé bi yëpp.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ak mboolem ci Global Média.
Amiin.
Waaye di leen siyaare ba di siyaare sëñ Lamp Bousra mi, di siyaare sëñ Cheikh Seck. Waaye di siyaare mboolem ñi auditeurs yi nga xam ni ñoo ngi bàyyi xel kuréel bii nga xam ne rajo bi kii émission bi nga xam ne mooy
Xidmatu Cheikhul
Xidmatu Cheikhul Xadim. Liggéeyal sëñ Tuubaa moom mooy loolu rek.
Jërëjëf.
Waaleykum
Jërëjëf sëñ, jërëjëf sëñ Lamp. Looy tàggoo?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi lay sant di la gërëm. Di ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa mu boole ñu dimbali. Ñu tasawaat fi beneen yoon insha allahu taala.
Incha allah.
Di sant bu baax auditeurs yi ñu doon bàyyi xel. Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Waaw.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Lamp Samb Baye Bouchra, ñu amoon mbégte lool tey ànd ak yow ci bis bu tedd bi di alxames di waxtaane sëñ Tuubaa, waaye di sant sëriñ Baye Modou Diop mi nga xam moo nu mujj dab si ci liggéey bi. Waxtaan wi neex lool, kenn doyalul fi ne gaa yi, sama gaa yi ci TikTok bi ñoom it wax dëgg Yàlla ci live bi doyalu nu, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ñoom it ñoo ngi leen di sant. Waaye di soññaat ñëpp rek ci Xelkom ji, suba la départ bi, bu ko defee ñëpp nañ ko waajal muy ngóob li nga xam ni moom la ñuy def ci daara ja. Kenn képp koo xam ni rek moom liggéeyub Sëñ Tuubaa ñor na la wala liggéeyal Sëñ Saaliw mooy Sëñ Tuubaa rek, nag ñoo ngi la ciy woo. Bu ko defee bu subaa ñëpp rek ku ko mën nga départ jëm Xelkom. Incha allah xam naa ne liggéeyu 2 fan wala 3 fan rek lay doon, ndox bu ñu demee ba dimanche incha allah dees na yeewi ñëpp incha allah. Ku ko mën a tit numéro bii nga xam ni moom laa joxe woon maa ngi koy joxewaat, nga tàbbal ci sa addi rek mu dem ca murit yi ak liggéey ba, mooy 77 563 24 61, ma nga noonu 77 563 24 61. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñun ñii bu subaa incha allah la ñuy xëy dem Xelkom ca liggéey ba, di sàkku Yàlla defal ñëpp jàmm, di leen jox dig daje incha allah altine ak jàmm rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
على من علي ولا ززدي.